Jël nga xam te da ngeen am njaboot, génn leen ci Modou Yade nii.
Ah, dafa am lu ñu lay daan mu nga ci kay ba dañ koy xool daan la toll noonu. Boo ne dem boo amee intention rey nit, am na loi. Boo defee dara nit, am na loi. Bu ñu la tooñee, boo mën da jégal ca loi boobu la ñuy xool daan la ca loola noonu. Bu ñu la tooñee, kenn amul droit bàyyi kenn ku la tooñ. Parce que xam lu ñuy bañ, boo génnee nga dem faja sa bopp. Faja sa bopp boobu dañ koy bañ ba xoolal ñëw ci internet bi naan yaa def lii, yaa def lii. Loolu dafa bokk ci li ñu bañ. Waxal.
Dëgg la.
Ah.
Dëgg la de.
Faja sa bopp la ñuy bañ, moo tax ñu proteste nit ñi, nit ñi am jàmm. Sénégalais os naan yaa lekk lii, yaa coob fii, yaa dem nii, yaa ma daal barke Rasul. Di nga dem ba ne est-ce que ñu am nañu xel?
Modou, billaahi kii du nitu dara. Oui, sama ndey no kii rey na.
Yow li ñu may wax nii, ba ban si boo jàkkaarloo yow wax la kan.
Billaay benn juge du jàkkaarloo ak yow naan la yaa def lii wala yaa def lii. Dañ lay poser ay questions.
Waaw, ban police moo la koy def? Ban police? Ban gendarme moo la koy def?
Du la ko def de.
Ban juge moo la koy def? Dañ lay laaj bu am preuve daan la. Bu ñu amee preuve tapé mu dem mu jàll, amatuñ ñu ci yow soxla, pare nañ ca.
Te yow sax liñ la téye dafa yàgg 2 ans. 2 ans dafa yàgg. Fii kuñ fi téye woon 2 ans, tant que nit ñi te est-ce que xam ngeen ne Modou Yade kenn génnul xeexal ko? Kenn génnul xeexal ko de.
Xam naa ne Sénégal daal ñoo ëpp fit procureur, wax dëgg Yàlla. Ni ma gisee ne moo ñoo ëpp fit procureur, ñoo ëpp fit juge, ñoo ëpp fit gendarme, ñoo ëpp fit policier. Liñ sañ man de gisuma lu ko sañ. Sénégal daal la ñemet Yàlla barke Alxuraan ko sàppit men. Aja awus kontaan naa yow, daa mel ni indi woo débat de, damay wàcc de, damay dem ne la.
Nañ dem nelaw yi ba si kanam incha Allah.
Looy lekk ni?
Chocolat Dubaï.
Chocolat lii sukkar la.
Suukar la kay.
Ah, yow yaa ngi potaan yi di lekk sukkar, mënoo bàyyi lii.
Non, man damaa yàgg pata dem ba ma nekkee xale.
Yow li jigu la, yow li ngay lekk li jigu la. Barke Alxuraan.
Jig na ma kay.
Barke soi jigu la.
Jig na ma kay, du tax jigu ma.
Bon, lii xoolal, boo ko indi di ko lekk, ay tension lay indil wala indil la yeneen yoo xam ne mooy loolu.
Léegi Modou, ma posé la benn question.
Yaa ngi def sport?
Waaw.
Yow ni nga pataan di nga am ko booy def loolu.
Yow maa la dàq daw di Modou.
Di suma yow gis naa sa vidéo, attanoo sa bopp. Booy dox da ngay wengalu comme sa maam, comme sa bàjjen.
Maa la dàq daw, billaay maa la dàq daw. Xanaa xamoo nit mën naa pataa ba pare oyof. Xamoo loolu.
Loolu kay amul fenn, pata oyof kay amul fenn. Pata kay mooy ko diis.
Léegi dama ne bàyyi ma posé la benn question.
Waaw.
Yaa may dégg?
Ah.
Jour bële dafa mel ne dama la dégg ci benn live. Voilà, mooy jour bële li ñu doon waxtaanee sama live ci juboo entre pa bi. Commencé nga ci dox wala doxagoo ci ba léegi?
Ah, boo ci mënee am na, dimbali ma, dimbali ma.
Billaay sama wàll xamoon naa ne dina ma dóor bal perdue. Xamoon naa ne Modou Yade dina ma dóor bal perdue.
Kan?
Kii nee na ma sa wàll ci xew bi moo ngi noonu.
Ban laa door?
Non, nu mu ma nee dangaa pataate doo dem sport, nee na ma xawoon nga ne sa wàll dina ñëw.
Waaw, da ngay wengalu, da yow yaa ngi ne sa bàjjan doon wengalu te moom nga doon kay, da ngay wengalu booy dëgg ci kër da ngay wengalu.
Xoolal, déglu ko rek de. Waaw, wuy ma, li nga doon wax loolu commencé nga ci dox wala doxoo ci?
Loolu taxoon ma taal live nii. Solution mooy lan? Man ci réew, doomu réew mi la.
Waaw.
Erreur am na entre famem ak ñun ak man. 2019 bu léegi maa ngi def démarche pour ñu nekk benn dem wéri. Su ma ko démarché tout le temps ñu tëj jël caabi dugal seen poche.
Mais yow, est-ce que jël nga sa ñaari tànk yi dem ba si seen kër ñoom?
Doo xaar yow, doo xaar yow. Ma dagg. Am nga jëkkër waaye dama lay fóon de.
Waxal.
Damay dégg.
Maa lay dégg, waaw.
Bu léegi ñuy tëj caabi yi.
Li tax nag maanaam nekkut kenn ñoom nekkut dara pour Sénégalais comprendre jeu bi, comprendre xam ne lépp lu mu war maa ngi koy def. Moo tax moo may expliquer lii, moo tax may tàllaay 2019 ba léegi nii maa ngi def démarche pour ñu nekk benn dooleel dem wéri ko ñu tëj caabi yi. Bu ma toogee sama magasin live ma waxtaan ak Sénégalais yi, Sénégalais duñu xam ne lii ay création la, dañuy gën di am doole. Sénégalais yi leen wuyu, ku ma jaar nga may cippitu, fekk na yaa ngi ci cippitu erreur.
Dëgg la.
Xale ñu gën di ma jëppi te man wax dëgg dama cee bëgg a takk te du lépp ay erreur la. Sama yaay di ma jëppi di ma ñaan Yàlla te ñoo ma jur, loolu baaxut, xaraam.
Dëgg la.
Sa papa di julli di ma ñaanal te ñoo ma jur, ak waajur baaxul, xaraam loolu moom ba tey.
Dëgg la.
Léegi nag ma xam ne ñii il faut ma génn dugg ci TikTok xamal leen ne lii c'est faux. Xam nga dama defal dama yaakaar ne balaa jëf yee yegg si fii moom mu dellusiwaat gàcce dab leen. Loolu tax ma yéex a dugg TikTok, yéex a dugg ci lii.
Parce que gàcce nga leen doon bañal daal.
Non, dama histoire gàcce bu bon la laa doxal. Tey jii li ñu ma yëkkal rek bu lii sax jëkko jëkk feeñ nii ñoo fu ñu wax ni ñu def ak man ni lañ def ak man.
Ah.
Ah, su ma demee tubaab ñu génn dëkk ba dañ daw ba abal loolu ñun ñëpp vraiment refan yëpp ma des fa man jël mbaam yaag kii yaag saret yaag yëpp di bee sama bopp. Loolu laa bëgg nag, loolu tax ma toog di muñ Yàlla di xaar pour mu ñëw. Léegi nag dafa dem bu yàgg Sénégal dem bu uyu leen, ma dugg weddi tuuma bi. Léegi nag lii ma dugg nii nee na ñoom ay yee dama leen di kekkantoo. Déedéet, kekkantu ma kenn. Xaar naa xaar gisuma point boobu ma dugg waxtaan ak sénégalais yi. Yow yaa ngi ni ca nga bokkoon génn nga ci. Léegi nag lii amul, est-ce que amul njëriñ?
Amul njëriñ de.
De am li ma def dugg amul njëriñ la ci man.
Si, am na njëriñ si yow kay.
Waaye léegi su ma dugg noonu Sénégal
du ragal setal sa der la.
Fu ñu comprendre?
Ah, boo génnul woon kay duñu comprendre.
Léegi nag dugg naa ñu ne ma day kekkante woo. Lan mooy kekkante woo? Nañ génn, bu ñu génnee TikTok ma génn.
Non, pas yenn saa yi dafa am nooy waxee noo xamante ne ku la comprendrewul day xam ne dangay day yaakaar ne dangay ñaawalaate.
Ñaawalaate wu ma kenn. Damay dugg génn tuuma sànni ko fële, ay caaxaan yi neen la, ay kàcc yoo xam dañ ko dajale ne ko pay fii dañ koy génnewaat, amul leen.
Mais mun naa la laaj benn affaire, Modou Yade.
Xaaral, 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 bu ma dagg. Xam nga dugg naa.
Waaw.
Su fekkoon taaluma live dañuy gën di am doole ci caaxaan xam caaxaan la. Ma taal sama live.
Waaw.
Su ma taal live ñu ne ma de day kekkantoo nit ñi. Su ma waxut ñu ne nekkul ci dëgg. Su ma waxee ñu ne day kekkantoo. Su ma jëlee tur Lisa bind fii ngir mu ñëw ñu ne ma na ko dindi dañ kekkantoo. Su ma dugg ne ay photom ñu attaqué ma. Léegi man mënumaa tëdd, mënumaa jaaxal, mënumaa. Léegi nag moo taxoon ma tàllaay pour sénégalais yi ne ma defal nii. Loo def ñu noonu du doon noonu. Léegi nag xanaa man du ma sénégalais.
Billaay, il sait rien sur le cas. Kii nee na xamoo dara ci Lisa fi mu nekk.
Ba mu ko ñaanee ba ma jëlee moroom mu ñëw, moom laa njëkk a jëli. Buñ ko bàyyiwoon mu ñëw wala buñ ko bàyyiwoon ñu bañ ko naqaral di ko naqaral ni est-ce que lii dina am?
Non, non.
Ah.
Non, non, du am de. Jàpp nit naan ko yaa njëkk a tas si famille beeg yow la sa sëy njëkk a am un an tas ak loolu rafetul ci jigéen.
Léegi ñoom Ba ma jëlee kee laa ko jëli ñu lànk ñu ma ko delloo xamuñu ne ci xolam.
Yéen ñi ci suuf, est-ce que histoire boobu xam ngeen ko? Est-ce que xam ngeen ne Modou Yade dafa ba mu feebaree woon noonu feebaru xel ba wér, Lisa la njëkk a dem jëli ji këram.
Kan moo la wax feebar xel yooyu itam bu la ay ndax loolu ah.
Feebaroo woon.
Du xel de.
Feebar la ah ok, dafa feebaroon, affaire bi compliqué, mu may baat ñaari jabara, mu may baat ñaari jabara bi. Léegi ba mu demee ni ko Modou, bàyyi di ma déconcentré waaye dama sérieux.
Xool mental bi daa fort, doo bàyyi dara.
Sérieux woo dara.
Xool ah.
Sérieux woo dara.
Yow ni nga koy waxee mu ngi neex, mel ni da ngaa xam histoire bi, xamoo ci dara. Yaa gën a neex ñëpp yow. Xool, yaa ngi à l'aise di expliquer, mel ni yow yaa ko fekkee yow.
Yaa ne woon da ngaa feebaroon.
Waaw, léegi ba mosoo dégg sama laam ma ne feebaru xel nga, léegi ma feebaru xel, yow yaay kan yow?
Mais ñoom ñoo ne feebaru xel la woon.
Loolu bàyyi leen ñooñu seen xolal neexul, bàyyi leen, bul topp ñooñu.
D'accord, léegi da ngaa feebaroon simple.
Yow yaa ma yëpp, yaa ngi jàkkaarloo man, yéen lii commentaire di ma ko posé, yow war na la yow.
Non, du commentaire de, lii sama question bopp la. Commentaire yi ñoo nekk fii di reetaan, loolu moom ma reetaan loo. Bii sama question bopp la, dama leen doon expliquer ndax am Boobu daf leen rëcc, mooy ba nga demee di ñaaniwaat xale bi ni ko papam dafa bañ.
Égal. Wax na ko ci vidéo bu so, nee na sukk naa, raam naa, def naa lu ne, mu làgg lu ma ko fe, moo ko wax foofu vidéo yi mosoo ko de.
Parce que loolu même sa live Modou dee koy répété, di ko répété waat, parce que am na ñu xamuñu.
Booba la muy def loolu Xamul lu mu war a def, laaj ko ndax moo may yónni, ndax yëg na ko, waaye deful loolu daa kon bu ñëwee rek moom, bu ma ñëwee rek mu dàq, su ma mbokk bu ñëwee mu dàq, xamul daa xam lu ne ci xolu xale ba da caa dugg.
Déedéet.
Xale ba daa xam lu muy dund.
Déedéet.
Xanaa xale ba du nit, xanaa du nit comme di bëgg moom moo yor xolam, moo ko gondaame, moo ko kaste, moo ko dugal fa mu ne, moo koy bëgg loo jur nit ki daa tax nga moom ko lu la neex dogal ci moom.
Ah, en tout cas daal mbëggeel def loo na nit lu ne. Nga bëgg nit May ñu la ko, nga bëgg nit may ñu la ko.
Ah, léegi nag?
Nit jigéen dem na ci jox boppam góor mu ëmbal ko. Bëgg nit may ñu la ko. Nit jël na ci ay bagage am gàddaay. Bëgg nit may ñu la ko. Nit nëbbatu na ci kenn bañ ko gisati. Bëgg nit may ñu la ko.
Ah, loolu xaw ma Waaye en tout cas daal su ma moom moo ma doon wax ne demal, su ma demee mu wax ma demaat, mu wax mu juggi bu jotale ba may dem, dama ko woo muy dégli paa bi wax ndax mu sol ma ci demal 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 demal. Kon xam nga loolu ñoroon na ko.
Si, loolu metti woon na ko kay.
Dàq gi ma doon dàq da ko métti woon, barke alxuraanu karim.
Mais yéen tamit Modou, man lu passé la sax, bu la neexee nga tontu, bu la neexee bu ci tontu, c'est pas obligé nga tontu. Mais vu que sëyoon ngeen ba pare te yéen ñaar ñëpp ay magum jëmm ngeen woon, mun na ngeen mayantewaat seen bopp, c'était pas obligé.
Moom ndax est-ce que ñeme na waajuram yooyu di fos kanam nu mu leen di ñemee?
Modou ak yëpp gorom yi kii.
Mu ne oto ñu wax kii du fase la nga kii amal lii waaju.
Ah, papa ji moom dafa yaakaar ne dangaa fase doomam ci lu la neex.
Man tudduma kenn de, tudduma nit de, waaye xool yow kii dox kii toroxal la bàyyi la fas yi kër di may kër dox ma amal lii waaju.
Musuma gis nit ku yebee ay goroom nit ku Modou Yade.
De tudduma fi kenn de. Yow boo demee jàkkaarloo sa waajur pour wax ko daa am ku may ñaas, nga gis mu fos kanamam, boo ko ñemewoo trop foofu noo koy waxee?
Ah, moo tax parfois da ngeen di tijjil seen kanam yi seen doom yi ndax ñu mën leen a ñeme, ndax genre situation yi bañ leen daw parce que.
Xam nga ne kooku noonu boo déggee muy waxee, xam nee na raam naa ko su yónni naa fi ku ne dem leen dégluwaat yi moo ko wax. Li ma wax fi du dara lu dencu ci lépp, wax na ko.
Si.
Te bi mu koy wax muy wax délit boo xam ne moom xamul, mu rendre compte ne moom délit la ci moom.
Wax na ko, wax na ko.
Ah.
Wax na ne yónni nga ku nekk ci kër gi, mais ñoom.
Raam.
Raam.
Moom nee na damaa sukk raam, raamu moom loolu amul, barke Alxuraan amul. Moom moo ko ci lo ku ko wax yaa ko ci yokk, waaye loolu amul. En tout cas daal dem naa sol sama sëñ dem wax mu gi mu xale bi fatt ma ne ma demal demal daa mer demal demal, ma dem def am appareil bi may libar xale bi dégg li paa bi wax. Ba mu waxee ba pare ma xale beneen ret coupé boobu la ma ci gisee da wax dara.
Gars yi, xam naa li muy wax nii comprendre leen ko. Dafa ne dafa solu dem kër xale bu jigéen bi, kër Lissa Tine, pour ñaani ko, parce que Lisa daf ko sonaloon. Chaque jour mu ne ko ñëwal nga ñaan si ma, ñëwal nga ñaan si ma, parce.
Parce que Modou ni muy waxee ak accent bi am na ñu bari comprendre wuñu. Léegi ba ko Lisa sonalee ne ko ñëwal sama kër nga ñaan si ma, saa yu kii yónni na ku ne ci kër Lisa, paa bi bañ, papay Lisa moo bañ. Léegi bu mu jënteel gi moom moo demal boppam ci boppam woo Lisa, def téléphone bi main libre di wax ak papay Lisa ci boppam pour Lisa mën a dégg ne Modou mii bañu koo jëlaat, papaam moo bañ. Loolu nag naqari na Lisa, foofu nag laa mën a yem. Metti na ko de.
Ah, xaw ma nag du ma ne naqa, du ma ko wax de, waaye en tout cas daal moom su ma mosaan a dem la tax ma dem bay la milieu appareil ba dama doon sang sama dara, xam naa du ma delluwaat. Te boo delluwaatee te Lisa amul lu ko leer, danaan ci yow la.
Dëgg la.
Ah.
Dëgg la, dëgg la.
Amoon intention jaxase kenn, waaye Lisa dafa yaakaar lu ma ko bëggatu la jël, fatt ma sama nopp yi. Nooy def am lan mooy solution?
Si li nga def du pour jaxase, mais pour moom mu xam lu leer ne papa moo bañ, mais pas yow.
Jeex na. Ba ma ko defee, est-ce que waxat na ma ci dara?
Ah, waxaatu la si dara.
Déedéet, parce que xam na ne li ma la lam dégg xam moo gën a xam ne matu la ne jàmm boobu laa bëgg mu may ma kese.
Ah, yéen a ko dégganoo de gars yi.
Ah.
Am na version yu bari yoo xamante ne beneen cas bi joxewu duñ ko joxe.
Lii ma wax ni dëgg la. Paa bi bu ngeen demee déglu ay vidéo, wax na ne sukk naa, raam naa, son naa ca pour delluwaat, te lépp xale bi ma ko doon def la. Barke salaatu fatiha. Aw moon solution tax dama amoon cër te ma ko joxoon respect lool, bëgguma ko gàntal, ma def may li ba appareil mu dégg ba xam ne ba ma génnee acca nangu na ne paa li la paa bee doon wax lool. Lu ma ko wax daal paa ba waxul loolu, daa mer, sa xol ba dara new ci. Boo demaatee lay may ma demaat mu ñëw, boo demee boo nekk lii la wax mu weddi loo teg. Ma ne ko léegi dinaa delluwaat, d'accord. Mu ne ma demal rek, ma def. Ma ne ko léegi nu may def? Mu ne moom moo ma tegtal ne ma boo demee naa dégg. Ma jël appareil 5000 daf may def appareil, paa bi di wax muy dégg. Ba ma gé moom moo coupé avant may génn ci paa bi, coupé na. Boobu la ma ci gisee wax dara moom. Léegi nopp ma nopp coono nopp ba loolu laa bëggoon.
Ah, loolu moom leer na.
Bu ma def loolu kañ la may bàyyi?
Du la mas a bàyyi, da lay continuer naan la ñëwal ñëwal, wala mu bañ la ci sax yow yaakaar ne yaa ko bañ a jëlaat.
Dama ne damay bañ complètement, ndax xam nga lu tax ma def loolu? Dama ko takk jafe-jafe yi ànd ak moom.
Dëgg la.
Su ma deful noonu dañ naan dafa yaakaar ni noonu loolu rek moo nekk solution bi.
Dëgg la.
Feebar bi dafa ànd ak Lisa, lu du moom Yàllaa ko dogal. Soo def loolu noonu ba mu leer kàddu yi ci papaam la jóge, dafay wax ne yow daa yaakaar ni jiguma la, da lay sikk yow. Nga xam li ma wax?
Dalay bañ, dalay bañ sax.
Damay bay xool noonu la indi sama diggante ak moom. Loolu rek moo nekkoon solution.
Non, Lisa dina ñëwaat incha allah. Li mu dégg ci internet bi yëpp dina ñëwaat incha allah. Dina ñëwaat. Yow dee koy ñaan rek ñu am yaakaar ne mi ngi dund. Vi ko bëgg na la,
Bëggoon na ma de.
bëggoon na la torop, ba tey bëgg na la. Boo toogee ci internet bi dee koy ñaan, deel tudd turam nga ñaan ko ne ko ñibbisil.
En tout cas ba ma jëlee moromam, avant may jëli moromam, moom laa njëkk a jëli.
Dëgg la.
Ndax xam nga tax moromam mbokk la bu sees, boo ko njëkkoon a jëlee kon du sotti. Kii laa njëkk a jëli, ki xam ne jàmbur la, pour que di éviter yu bëri di éviter coow ñu bañ.
Ah, kii nii sa mbokk la.
Sama mbokk la waaw.
Ah, ok. Te billaay li gënoon kii mooy nga jëli kee ndax mooy aawo, mais def ko dafa dem jëli ñaareelam pour affaire bi gën a rafet. Yéen boo leen xoolee sax nga xam ne ñaar ñi mbëggeel dafa des seen diggante ba tey.
Ah waaw. Kan moo ko bind?
Kan moo bind lan?
Daa ma ko bind loolu.
Si am na ko bind ne ñaar ñi mbëggeel dafa des seen diggante ba tey.
Bëgg naa kay.
Mais dee koy ñaan Modou, man am naa yaakaar, leeruma à 100%, mais am naa yaakaar ne mi ngi lay setaan te mi ngi setaan képp kuy wax ci moom. Dee koy ñaan wax ak moom ci terme yi nga yàgg waxee ak moom, delloo si ko pour mu ñibbisi, delloo si ko pour mu ñibbisi, ndax tey jii nii bu ñëwoon boo demoon ñaan si waat ko papam sañul bañ.
Wala profil bii ma def, wala profil bii ma def nii, ay saaga dindi lii, di ma saaga, di ma wokkaal, di ma saaga.
Bu leen faale, bu leen faale.
Boo ko ni ma dindi ko sax ndax mayu ma jàmm.
Déet, bu ko dindi de, bu ko dindi, ndax Lisa mi ngi koy gis te lii dina delloo si xelam tuuti. Yéen tamit bàyyi leen li ngeen di def.
Barke alxuraan.
Wala dem rek barki dem rek di yéeg na di boor yéeg na ci live bi di ma wax mu yëg kete ngir profil bi.
Munoo leen koo xas nag naan ko jàppale woo ñu danga ñuy kookali bu ñëw di leen jàppale ci xeex bi tamit ngeen koy saaga ne ko pour mu dindi photo bi. Wax dëgg Yàlla.
Bu njëkk dama bu njëkk bu ma naan bind Diomaye liggéey, président Diomaye liggéey wala ma jël la bi, lii saa laa doon njëkk a bind wax ay baax baaxam. Ñu dem ci télé yi wax ko fa, ma bàyyi loola. Def naa profil bi ñu ngi koy wax su ma coupé dindi ko.
Yow bu ko dindi, bu ko dindi, bu ko dindi. Boo ko dindee day mel ne ñoom ñoo tax yow ngay seet Lisa wala dara, ñoom taxuñu. Yow na la sa diggante ak Lisa ñor.
Buñ ma ci plainte buñ ma Xaaral, buñ ma ci plainte mën nañ maa ñàkk dëgg, waaye dañ naan bàyyi ko, dañ may xas. Kon dañuy am ci man dëgg di.
Non, non, yow na la sa digganteeg sa jabar ñor, ñii buñ la intéressé parce que li
Ah déet, yow dafa doon yaa ngi may jàppale moom, yaa ci man nga far de yéen
War maag yow de.
I love you, I was kidding, I love you.
Non, dama wax dëgg rek, xeexoo ndax ñoom, dangay xeex pour sa jabar. Yaa ngi dégg? Ndax tey kuy bëgg Lisa yaa ko gën a bëgg, ndax li nga ko defal ci àddunaam góor defalu ko ko. Seede yaa ngi fi, comprendre nga? Xeexoo ndax ñoom, donc photo bi bul ko dindi, ndax Lisa bu gisee lii xolam dina ci sedd, te xam ne tey jii tey bu ñëwaatoon boo ko demee ñaan si papam da koy maye force, amul sax fitu ne du ko maye.
Kii xalifoon kaa reewaay moo loolu ma kaa reewaay. Non, mooy lan? Moom séeréer la bi taxaw wolof. Xanaa yow jàngoo yow.
Bul dindi photo bi de Modou, te Cheikh na nga ko baal, bu ko porter plainte.
Ah, Cheikh ñëw jóge fee ba fii ndax man kay ko wax dëgg Yàlla amatul jégal.
Nee na nga baal ko, mi ngi nii di bind sama live, nee na nga baal ko, dootu ko defaat.
Bi loolu amul, du dëgg.
Si bind na ko, bind na ko, mi ngi nii di reetaan.
Barke Serigne Saliou. Bilaahi du dëgg.
Dootul yëgati ci benn live di la diffamer, di wax si yow wala muy génnee ay affaire.
Kooku amul si axtuma ñoom jàmm, moom bëggul jàmm. Samay rak ñëw nañ, xam nañ ko, jox intervention, ma yaakaar ne dégg na loolu, mu ñëw continuer di attaque. Kooku bëggul jàmm.
Non, dootu la defati dara, t'inquiète. Cheikh, arrêté.
Dama ne
Cheikh, da ngay jaay, dangaa yore ay waajur ci internet bii.
Bu tuddati ko foofu, jeex na. Histoire ma des histoire, kenn du ko histoire fii. Bu bëgg bu ma waxee fu mu nekk yaa gën a xam ne barke alxuraanu karim ku ñëw moo du wàccal Seex ngay dégg.
Te danga koy dóor.
Dina saw tubéyam, dina ngelawal, da def yëpp te du ko ci génn, du génn.
Sañoo dóor Cheikh nag, arrêté nag.
Billaahi diggante maanaam xam moom daa tuuti ngelawal.
Yow ko wax yaa mun Cheikh, yow ko wax yaa mun Cheikh.
Dama ne daa tuuti bu ngelawal kenn du ko dégg.
Kii am na ku ma posé les questions, laaj ko ndax mi ngi gis doomam. Waa kër gee ñoo bañ pour mu gis doomam.
Ah ca aha.
Dañoo bañ pour mu gisanteeg doom ji. Modou Yade instant bi moom moo am droit yore garde bi, mais dafa yërëm waa kër gale, moo tax nanguwul jël xale bi de force. Xam nga kon kii am na xol.
Dem naa ci yoon, yoon ne ma yaa mu jaaju sa doom, boo ko bëggee jël ñu autorisé nga dem jëli ko. Ma dem ba ne bind leen, ma dem ba ne bind leen ba mu yàgg, ma ne ah, ka ko yor moog sama yaay laa yemal, naa ko fa bàyyi rek.
Xam nga kii am na xol.
Doom jigéen dëkkut fenn, bu màggee góor a ñëw ne ko tonget, dootu dem seen kër wala rarement la fay dem. Loolu kat loolu jarul xëccoo.
Yaa ngi dégg, yéen a ngi dégg.
Tey jii boo ko jëloon ka ko yor di ko xoole kii yaayam kee day gën a métti ci moom.
Dëgg la.
Moo tax ma bàyyi ko fa, sama yaay la.
Non, bàyyi leen ak xale bi, moo gën a rafet.
Loolu tax ma ko fa. Waaye doom joo xam ne kay wax dëgg Yàlla man lañ doon cuuraay bi ma am ko du ci yoonu kenn.
Kii de ni mu nobee Lisa sax daa garaaw. Man wër.
Dama ne ku xëccoog man cuuraayuñ la, du sa deret, nemle wuñu la, man lañ nemle du ci yoonu kenn.
Ah Modou, futur président nga de, nga toog ci internet bi di wax ay cuuraay.
Ah, président bu am amul ba kenn, ah président bëggul lu baax.
Waaye waroo koo wax fii.
Waaye xat waaye yow damaa saaga nem li kay ñëpp ko bëgg wax di Yàlla, président yi gépp dañoo bëgg nem li.
Déedéet, mais boo nekkee président daa am loo war a wax ak loo warut a wax.
Aw kiti cuuraay ñëpp ko xam day jaay ca marché nem li.
Kon yow Lisa dala doon nemmale.
Bu baax sa.
Léegi ba pare nga bëgg dindi profil bi, loolu pour lan la?
Dañ maa may jàmm bu ñu ma plainte dama profil bind ci plainte ba profil nag nu may def.
Déedéet, même ba mu lay nemmale mayuñu la woon jàmm, comprendre nga?
Tey jii bul faale ku la may la mën a may jàmm ak gendarmerie. Ñooñu may nañ la jàmm.
Yéen nag fi ngeen teg président yow xaar président Sénégal fi ñu ko teg daal dama président nit la comme nit ñi.
Déedéet, président nit la, mais dafa am yoo xamante ne président waru ko def, te yow yaay suñu président 2029.
Barke Salaatu Fatiha, fi ngeen teg, xoolal fi ngeen teg président. Yow dëkk boobu nga nekk teguñ fi Sénégal, fi ñu teg président, dëkk boobu nga nekk teguñ fi président.
Déedéet, am na yoo xam ne waroo ko def, déedéet.
Da dëkk boobu nga nekk faale wuñu président yi, dañ leen mbindaan lañ ko def, dañ koy liggéeyloo, waaye duñ jaamu président. Président mën naa génn, duñ ko xool bés sax.
Waa, mais fii ak foo ak foofu bokkul.
Xalaat duñ ay nit.
Mais yow boo toogee en tant que président naan dañ lay doon nemmale.
Président cuuraay baax na ci moom. Président daa bëgg am bakkan di xeeñ lu neex, dañ may nemmali.
Léegi déglu ma, yow xam nga Lisa dafa timide, est-ce que moom dina ko neex muy toog di dégg ne danga ko doon nemmali? Xam nga loolu dina ciy rus.
Lisa du sama gel, sama jabar la woon xaqan. Bu ma cuuraay daa war a cuuraay.
Mais day rus, day rus, daa timide.
Yow yaa ngi cuuraay sa far ba yaa ngi sa jëkkër, yaa ngi cuuraay.
Non, man defuma dara, aw ma dara.
Yow bu fekkoon ne yow da ngay cuuraay ko xam ne xaraam kay, yow boo cuuraay ko xam ne dafa laalew kay, lu si yoonu kenn.
Déedéet, mais xam nga man ak yow bokkuñu. Man ci internet bi laa nekk, man duma président.
Awus awus awus, yow président ku mën a nekk, ñëpp a bëgg, ñëpp am bakkan di bëgg lu neex.
Déedéet, mais yow tu es appelé à être un président de la.
Waaye waxal leneen, président da am bakkan di nooy bëgg lu neex. Ah,
Modou de nee na dañ koy boot. Kii nee na xam naa Lisa jonge woon na de. Ah, aw
bu baax sax, bu baax.
moo tax munul fàtte Lisa ba tey. Kii de moo leen gën a bëgg Lisa ñëwaat, ndax li ko Lisa doon def. Maaj
Kan ma bind, kan ma ko bind, kan la?
xaama woo turam.
Kooku xaraam xaraam, kooku bool bloqué ko, bloqué ko.
Ndoya Modou nee na moom bu la gën a mi ngi reetaan. Billaay, kii nee na il est heureux quand il parle d'elle. Nee na dangay kontaan booy wax ci Lisa. Yaa ko moom réeroo, mosoo leen réeroo.
Sénégal yi xamuñ ne bu boo tuddee turam ñaan da ngay mer, soo tuddee turam day mel ni ndox mu sedd laa naan. Waaye damay défendre sa bopp pour ñu bañ maa yeb.
Kii loolu la wax léegi, loolu la wax léegi. Non, gis nga li ngay def nii nag baax na.
Wala ku mer rek ku défendre boppam bokk ñii dañoo yabaate. Boo bu ñuy wax ci foofu, bu ñu lay posé question yooyu, boo amul baras dañ lay déborder di la wax lu la neex.
Dëgg la. Ma ne li ngay def nii nag baax na, parce que tax na ñu bari commentaire yi may gis nii, nit ñi ñu ngi wax lu positif si yow, wax dëgg Yàlla. Kii nee na man moom vraiment njort bu rafet rek laa am ci Modou. Kii nee na Modou wil, kii nee na nga ñëw def ko sa Lisa. Nee na nga ñëw def ko sa Lisa, nee na nga ñëw def ko Lisa moom, ndax moom jonge na.
Lisa lam moon kenn mënu ko, benn jigéen mënu ko.
Ah, am na jigéen ñu jonge nag, Modou Yade.
Dama ne diggaale wu ma ko benn jigéen bu may takk itam damay xam ne poussière ji Lisa la du ko seet.
Waa, jigéen ñi gën a jonge Lisa ñoo fi nekk di yow xanaa doo xool.
Barke Serigne Salim Mbacke, barke Salaatu Faatiha, moom rek la Yàlla wàcce, moom kese jeex na kundum.
Waa, déedéet, loolu mënu nekk.
Waaye barke Alxuraan, moom kese la woon.
Jigéen Lisa ñoo fi nekk. Kii nopp na Lisa Tine de. Ay waay, delloo leen kii jabaram.
Barke Salaatu Faatiha la woon, jigéen mun demee ni moom Sénégal ba mu daj, maa fi dàqoon jabar, maa fi gënoon a jóge jabar, maa fi gënoon a baax jabar, maa fi gënoon a nangoo joson jabar.
Ndeysaan. Mu ne la kii nee na moo gën a mokk pooj Lisa.
Kan waaye
Rimus bu ndaw nee na moo gën a mokk pooj Lisa.
pourtant kii di am ay kees di yeggoon na fii dem. Sama xarit la dox muy am ay kees, damay ñaanal dee.
Ci la may
Mu ngi ne
ci la may lan?
non non non, kii ay kees la doon am, waaye yaa njëkk yaa kees yooyu yaa ciy dugg yow. Ay kees yi new lay envoyé nii.
Kees yu ndaw, luy kees yu ndaw?
New kees yi new new.
Néew. Ah, loolu de Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Ñoo ci dugg de. Maam jaar yaa ci dugg. Rewan xaw ma rewan rawan paral kees yooyu jëndal teg yaa ci dugg.
Léegi yow Modou, yow instant bi yow lan nga bëgg a wax, lan nga bëgg a wax sénégalais lu nekk ci sa biir xol, lan nga leen bëgg a wax?
Li may wax mooy su ma ñaanee pour ñu waxtaan doon benn, ñu bañ. Su ma toogee sama magasin di liggéey ba wax ak internet bi, ñu am doole ci ay kàcc kese. Ma dugg tontu waxtaan ak sénégalais, ñu ne day kookli. Ma dugal photo Lisa, ñu ne day kookli, na ko fi dindi. Ma def profil Lisa, ah nañ ko dindi. Ma dem wéri ñàkk xaaj bi waxtaan wax ko ci internet bi, ñu ne day fen. Léegi mun maa tëj, mun maa jaaxal, mun maa nag aws. Léegi loo may digtal yow?
Man li ma lay digtal mooy déjà nga wàññi nekk sur la défensive, nga bàyyi sur la défensive bi nga nekk. Genre sur la défensive mooy genre nit ku ñëw nga taxaw sur la défensive wan ko ne yow xam nga ne defoo, mais nit ki ñëw ànd ak ay saaga ak genre yooyu, yow kalmal.
Day am ma may góor, ah de digaalu ba ak yow loolu de.
Non, yow kalmal rek, kalmal parce que
Mayuma la, mayuma la léegi yaa ma ñaan, mayuma la.
non, xaaral rek, parce que ñëpp ñu ngi naan ndeysaan, maa ngi gis ay commentaires yu baax, wax dëgg fa neex Yàlla. Ñii ñu ngi naan
Yow kees yi baaxut de, kees yi lan la lu mu signifié? Man xaw ma ko.
keesu néew la,
La lu mu signifié?
kees yi ñuy def nit ku dee,
Man lañ ci bëgg a dugal wala ci bëgg a
ñoom ñoo ji dugal seen bopp. Gis nga dañ laa yab, gis nga buñ la bëggul woon duñu toog, duñu dugg ci sa biir. Xam nga ci internet bii nii am na ñuy live ñu bari.
ñii bëgguñu ma de, ñii ma am ay kees néew ni bëgguñu, wax dëgg Yàlla sax bëgguñu ma, ndax loolu amul.
Non, taxaw ma wax la benn affaire. Gis nga internet bi am na ñuy live ñu bari. Sénégalais yi kenn du leen forcer pour ñu seetaan koo xamante ne bëgguñu ko, kenn du leen ko forcer.
Déedéet, ñii di ma am ay kees néew ni bëgguñu ma xaram.
Yow la ñu bëgg wax loo, yow la ñuy wax loo, parce que danga leen di dajji, yaay seen anti stress, danga leen di dajji de, xaw ma na xam nga ko wala xamoo ko.
Ñii ñëpp kees néew yi dañ ko jën teg, ñoom lañ ciy dugal.
Ñoom lañ ciy dugal kay, ñoom xam nañ loolu, ñoom xam nañ ne sax yow kenn du la dugal ci kees bi.
Xam nga la.
Modou, commentaire yi plus de 10 commentaires ñëpp benn wax bi lañu wax.
Lan lañ wax?
Nee nañ nga baal meer.
Man ko xaw ma ko. Lay wax boo tudd turam fi amul.
Non, pas turam, kenn waxu la nga tudd turam. Xam nga depuis commencement live bi kenn tuddul tur, kenn tuddul tur kenn.
Yow dangaa dégg, waaye di nga dégg déggati déggati déggati, ci réew mi laa bokk.
Ah, billaay ñëpp loolu la ñuy bind. Kii nee na sax tonton Modou ngir Yàlla, kii de tonton sax la la woowee.
Dama ne di nga dégg déggati déggati déggati, ci réew mi laa bokk. Kenn gënu ma yaay, kenn gënu ma yaay. Loo xam ne wóor kenn ñu may saaga di góor gu mel ni man, jàmbaar bu mel ni man, nga di ko tifaar fam gën a xottee yaayam, te nga bàyyi sa yaay kër ga kenn du ko laal, sa baay kenn du ko laal, say mag kenn du ko, ngay tifaar ji góor gu mel ni man. Barke alxuraanu karim, jégaluma kenn.
Ñaan leen ko rek Modou amul problème, dem leen ci live bam ngeen ne ko tonton Modou.
Man moom ma yoon de. Yoon kuñ tooñ mu protesté la. Yoon amul góor, xamul jigéen, xamul dara. Boo fa yóbbu bu la tuura ndox nga yóbbu, nga foto ko wone ko nangu ne yow amuñu droit bañ a def seen liggéey. Ñëpp lañ nekkal. Yow bu ñu tooñee yoon bañ a def liggéey, boo demee saisir leen carrément, dañ koy def forcé, dañ koy def.
Dëgg
Waxal ah.
dëgg la,
La moo tax ñu topp foofu pour Sénégal yi la.
pour sénégalais yi la kay, xàmmewuñu ku am xaalis ak ku amul xaalis.
Faale wu ñu kuñ tooñ dañ la mën ngaa jégal, dañ lay ñoom tax dañuy war di ñaan nit ñi di ñaan. Xam nga ne boo bu ñu la tooñee xam nañ yaa ne ci droit, ñoom amuñu droit recette la. Buñ bëggee def jàmm dañ lay ñaan, ah tenkaa jégal, ñaan la yow ci jëkk ak trank.
Billahi, parce que kii lu mu wax lu am solo la, nee na appel au meurtre moo tax muy am problème. Dëgg la, parce que dafa taal live am ne nañu dem rey Modou Yandé, te loolu c'est très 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 grave. Kii ni sénégalais ngay sénégalais nga ne pour ñu dem rey ko, te ci sa nafsu bakkan dong nga ko teg,
Ah léegi nag
dafa ëpp.
man daal sawaay justice bi pour ñëpp la. Ku ma saaga, ku ma wax lu ma ndax ma bind pet jox leen ne ah kii kat boole ko kele, dugal ci kele, defar ko ba mu nice, Toog seen kanam, jox leen clé bi, ñu recevoir ma, dugal ko ci machine bi, déglu ba mu wóor ma ni kooku la, ma gën la abal leen ndax xool ndax dañ def seen liggéey. Sañ nañoo ñàkk def seen liggéey, sañ nañ ko.
Sañuñu ko de, ñoom ñëppay def seen liggéey.
Ah waaw, léegi nag man lu wóor laa indi comme saaga yu salte yu saaga fii ci suba, def naa ko clé, jaar buntu ba fay 1000 francs, def plainte, yéeg ci kaw leen lii moo ma fi indi, jox leen ñu ne mbaa jàmm la, jël clé bi dugal ci machine bi, di déglu par benn, di déglu par benn, di déglu par benn. Bu ñu paree dañuy jël seen décharge, bind lépp lu mu saaga, ni mu ko saaga ak lépp, bind ko, tiim ko nii, xam ne mooma. Buñ bindee ba pare ne leen signal, nga signé, booba nga fay pare, nga toog déglu leen ndax sañ nañ naka def seen liggéey. Est-ce que sañ nañ ko?
Sañuñu ko ne, mais kii naan baal ko s'il te plaît, mag la, mais mag boobu mu nekk nag moo tax mu waroon maandu ci problème mu xale yi.
Mais da ngeen xam ni Sénégal dañoo xamul loi.
Waxante dëgg rek.
Loi dafay nekk pour nit ñi am jàmm, histoire bañ a am dara, kenn bañ a fajal sa bopp, loolu la fi nekkee waxal.
Billaay dëgg la.
Noonu mu bañee kenn fajal sa bopp, noonu la bañee loo xam ne wóoru nit ki nga di ko wax nit ki, loolu la gën a bañ.
Kii naan na ko baal rek aw su Modou, dégg ngeen lu mu wax, nee na des na ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Suba rek am na ku mu war a dem plainte. Man nag ñaan naa ko ba soon ñaan ko baal.
Parce que Serigne Salim Mbacke, ñëpp laay plainte.
Baal leen nag, ñëpp ñaan nañ la nag Modou yàgg.
Man je suis sénégalais, né sénégalais, maman sénégalais, tout sénégalais.
Xam nañ loolu, mais baal ko rek te Yàlla tax, du ko defati. Keneen bu la saagaa sax, man maay jël vidéo bi yónnee la ko, kenn dootu la saagawaat ci internet bi.
Barke alxuraanu karim, su ma plainte toon ku ma saaga ba plainte ko, dem jox ko si defuñ seen liggéey, dama leen di tàggu ne ah léegi nag lii sama droit def, sama droit def naa ko, kii saaga naa, plainte naa, def leen seen liggéey, léegi lan ngeen ci xalaat?
Non, bul wax loolu, ñoom dañuy def seen liggéey.
Non, damay wax droit ni di nga xam sa droit, boo xamee sa droit dafa neex.
Si si.
Su ma di saaga woon, ma dem ñu wóor ma ñoo saaga, man leen kii moo ma def lii, damaa naqari, ñu lànk duñ def seen liggéey. Est-ce que loolu duñ sañ na ko?
Déedéet.
Bu fekkee defuñu ko, ma dem fajal sa bopp la, nu muy demee?
Leneen lay indi.
Ñoom bu ñu ñëwee sa xool sa réaction la ñu xam, bu la méttee dañuy gaaw def de fajal soxla baa xam nga loolu.
Waaw.
Ah.
Bu la méttee dañuy gaaw def seen liggéey.
Boobu jàmm nit ñi ñoo leen tax a toog, xamuñu ngóor, xamuñu jigaat, xamuñu kenn, na nit ñi am jàmm rek.
Mais yow xam nga sa xol bu rafet moo tax plainte bi nga njëkkoon dugal ci xale góor yooyu, nga dem ñaan chaque jour, nga bàyyi sa liggéey Colobane, dem di ñaan di ñaan juge bi pour mu bàyyi leen ñu ñibbi. Xalaatoo ne xol boobu nga am noonu, kii danga koy plainte ci ndax danga mer rek, mais 2 fan 3 fan dangay dem ñaanal leen pour ñu bàyyi leen ñu dem.
D'ailleurs non, ku ma saaga du ma ñaan.
Mais ñee liñ la bëggoon def moo gën a garaaw, Modou.
Man nga rey maama gën nga saaga ma di.
Ah déedéet, loolu moom mënul nekk, Modou.
Barke Serigne Salim ak nga rey maama gën nga saaga ma.
Ndax lan? Billaay.
Boo ma reyee man la concerné, man boo ma reyee man la concerné, waaye boo ma saaga say rak, say mag, say yaay, lépp dañ koy dégg. Loolu concerné wala yow kese.
Dëgg la.
Ah.
Ma ne loolu dëgg la.
Bu ñu la saaga dañ concerné sa rak, concerné sa yaay, concerné say rak, say mbokk leen di concerné. Boo reyee nit ki nga moom la concerné, lu ci yoonu kenn.
Dëgg la.
Saaga ñuy saaga samay rak yi sama di leen di naqari, dañuy bëgg a dem xeexi.
Non billaay, Modou bi ah, Modou jabaram du wéet. Kii xam naa Lisa bu mu nekk bëgg na ñibbi si waat gaaw gaaw, ndax kii ku nekk ak moom doo wéet, dangay ree rek. Kii Modou bi laa xamul moom façon nit la. Xam naa sa jabar bi moom du ñëpp day ree rek.
Ñu acca awskit wàccal sikki ko lool, neexatoo ma.
Wàcc ma ba si kanam.
Kon de kontaan na, xale bu yaru nga, Yàlla xam na ko.
Baax na léegi-léegi.
Waaye li ma bëgg a wax ci yow bari na, bilaay amoo benn problème.
D'accord, yow na sëy bi taxaw rek. Yaa ngi may
Am nga jëkkër di am nga jëkkëru naar, waaye yëpp biir ba daa rëy.
Aw ma.
Ba si kanam, demal na.
Jëkkëru naar nga am te xool biir bi daa rëy, taati rëy.
Demal tëddi, demal tëddi, merci. Jeex na. Lu mu tëgg rax ci përëm kii. Gaay gaay, nit kenn du ko accusé. Est-ce que yéen a ngi dégg bu baax? Nit kenn du ko accusé, nit kenn du ko accusé, kenn du ko accusé de. Gis naa seen commentaire yépp, dëgg fa neex Yàlla, mais nit kenn du ko accusé. Man première fois bi ma accusé Modou Yade, benn version laa déglu woon. New York fii dof dof la amu fi. Munoo ñëw ne Modou Yade moo rey te gisoo mu rey, gisoo fekkee woo. Police bi nga xamante ne moo ko jàpp bàyyiwaat na ko mu génn. Billaay Yàlla rek moo xam. Kii buy wax ci Lisa sax day kontaan, dangay sentir ne kii daa nopp Lisa ba tey. Wax dëgg Yàlla. Léegi nag nuñ ci man ñu ci dara. Non, man fosuma de, dama dul toog fii di wax yéen li leen neex, ngeen tëdd seen biir kër yi. Boo leen amee loo leen di wax, def leen vidéo ngeen yónnee ko Modou Yade ngi, wala ngeen def vidéo ngeen tage ko, dina ko gis. Mais man duma toog fii di leen waxal lu leen neex te dara leeruma ci, dara wóoruma ci, duma ko def. Ku ci am looy wax, am nga sa téléphone, am nga sa connexion, defal sa vidéo ne ko Modou Yade yaa def lii, lii saa tin nga tage ko, dina gis sa vidéo bi. Gis ngeen maire bi ko def tey, maire Aïssatou seetkat bi mi nga camp pénal, tey lañ ko jàpp fajar teel, mu nga camp pénal. Ay seytaane ngeen, ñenn ñi ay seytaane ngeen, ay duulkat ngeen. Seen genre yi ñoo nekkoon ci live Aïssatou Ba di ko ràngati muy saaga ay saaga yu ñaaw te ma nga Sénégal. Man kenn du ma dugal, loolu ma dugal de, ndax damay dugg di génn. Ku am looy wax, waxal ko ko sa bopp. Modou Yade mi ngi leen di dégg, am na compte TikTok, am ngeen compte TikTok. Ku am looy wax, waxal ko sa bopp, man duma leen ko waxal. Du yéeg sama live bii ma koy toroxal, xalaatuma ko ci àdduna. Visibilité ak buzz jaralu ma loolu. Ndax ku ko defoon seen papa wala ku defoon ko seen mag bu góor wala seen rakk bu góor du leen neex. Ku leen ne Lisa dawul, ku leen ne Lisa nëbbatuwul. Xaa dëgg laa wax di, dëgg laa wax de. Dëgg nag dafa neexul. Ñun Sénégal dañoo baaxoo ku génn victimisé wu ñu yërëm la ne yaa am dëgg. Te yéen ñii toog seen ginnaaw téléphone yii nii, sañoo leen jàkkaarloog Modou Yade naan ko reykatu nit nga, sañoo leen ko de. Mais da ngeen di dem fekk ji benn dof bu taxaw fële di fen ay fenam, ngeen dem fa di ko tapoteel, di ko partagel. Après kooku bu ko police dem jëlee këram, Adji Mass ba muy saaga fii ci internet bi, yéen a fa demoon di tapoter, yéen a fa demoon di partager, naan ko ñun yow la ñuy topp, yaay suñu maîtresse. Tey ñu ngi nii mëgg a camp pénal. Kan moo dem buntu camp pénal ne day marchal Adji Mass? Kan rek moo dem buntu camp pénal ne day marchal Adji Mass? Kenn. Yéen ñëpp yéen a ngi tëdd seen biir kër yi. New York bi ngi naan jël ma, jël ma, defal demande ma jël la, mais nga wax ci respect rek. Defal demande ma jël la. Da ngeen di dugal nit ñi kaso ba pare. Fii moom ku fi ñàkk fayda, xam nga Adji Mass apprenti wu la def ba dugal boppam kaso. Da ngeen gis Mame Ndiaye Savon génn def vidéo jëlal ko paar ne la moo tax ñu jàpp Adji Mass. Da ngeen ko gis, da ngeen ko gis. Te pourtant Mame Ndiaye la doon xeexal. Lisa deewul, deewul de. Ah, leer laa leen wax, musul dee, deewul de. Non, karma doful, naaru doful. New York dafoo demande di nag gisuma la. Modou Yade ku am loo koy wax, defal vidéo nga ne ko yaa def lii wala yaa def lee. Police bu lay jël ci sa kër doo ko sax yëg. Da ngeen di gis nit gor gu set wecc toog. Man Modou Yade ba ma koy tëggal fii ci internet bi, maa ko njëkk a tëggal.
Boobu benn version laa déglu woon, dégluwuma woon version Modou Yade, parce que déjà damaa toppoon ci nit ñi li ñuy wax, dañ koo jéppi, dañ koo jéppi ba bëgguma ko woon sax déglu. Mais benn guddi laa dugg ci live am, déglu li muy wax, xam ne kii waxu nit lay wax. Yéen a ko jàppee dof, waaye dof du am xaalis, dof du am jabar. Gis ngeen jabaru Modou Yade ñaawul de. Dof du am kër Almadi 2, dof du am kër Almadi 2 de. Yéen ñi yéene man Modou Yade joxuma fukki dërëm, mënumaa sax fay, mënuma fay de. Mais dafa am yenn yoo xamante ne rafetul. Nii ngeen jël maire bi ba muy saaga fii Modou Yade ay saaga yu ñaaw, yéen ñëpp Yade. Appel bi neex na ma de, appel bi di dugg neex na ma de. Almadi 2 wax jaxaay, dof du am kër jaxaay, dof du am kër Almadi 2. Lu leer ne tarafatal ay ni laa leen wax. Gis nga fii ku fi dof nekk apprenti sa moroom wala nekk apprenti nit ba ñu jël la ne la ràpp ci kaso bi. Tey meer am Aysatu, kan moo koy yóbbu fekk fu mu nekk? Xanaa Modou Yade dimbali ko comme ni mu def ñoom cànnaar, dem baalu di retirer plainte am, ñu mun koo sarax génne ko ci kaso bi. Parce que baatu tuuma dangaa rey nit dafa foor, dafa foor de, dafa foor. Apprenti noppaluwul. Sa yaay du la jël ci li nga war a du la jur ni nga war a jur, du la jur ni nga war a juree, ah nga ñëw nekk apprenti, loolu baaxul. Man duma waxal kenn li nga li nekk seen biir xol yi, waxal leen ko seen bopp. Man ama lu may waxal kenn. Waa Aïcha.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii rek.
Awus nañ bàyyi saaga de. Procureur moom bi, procureur man daal, procureur jaaxal na ma. Procureur moom Awus lan mooy problème procureur? Ay madame Ndoye del wax ak procureur Ndoye.
Nee naa la sama jëkkër ji, sama jëkkër ji Ibrahima Ndoye rek ma dem foofu.
Ñun sonn nañu. Waa Modou Yade bi Awus, nit kenn du ko tuumaal doomu aadama, tuuma baaxul.
Baaxul de. Baaxul de.
Rey na reyul, attends rek Awus ma développé tuuti parce que instant bi maa ngi nii ci yoon laa nekk. Rey na reyul, loolu Yàlla moo ko xam. Justice Sénégal moo ngi def liggéeyam. Bàyyi leen tuumaal doomu aadama. Nit ki booy wax dangay fekk ni am nga preuve. Man gëm naa ne am naa njort ni bu amoon lenn lu mu wa def, police Sénégal du ko téye, jàpp ko, def enquête am ba pare di ko bàyyi muy ñibbi këram. Bàyyi leen li ngeen di def, ngeen bàyyi police Sénégal def liggéeyam. Bu fekkee yéen da ngeen bëgg a nekk ñëw jël place police wala waa cyber, ñoom nañu génn, yéen dugg ngeen enquête. Tëj leen seen micro yéen ñi dugg. Tuuma baaxul, nit kenn du ko tuumaal. Nit booy wax dangay am sax loo desal, parce que ñaari fanu bàmmeel dafa xat de, ñetti fanu bàmmeel dafa xat. Te yéen ñi di commentaire, yéen pour yéen Yàlla du xool commentaire yi? Yàlla day xool commentaire yi de, malaaka bi day xool commentaire yi. Yéen ñi di saaga, di ko saaga, di ko commentaire, di yéeg ci panel yi, di yéeg di wax, di ko tuumaal, arrêté leen loolu. Man de musuma ci wax, man sawaruma sax wax ci loolu, parce que man dama ne lii crime la quoi, na ko police gérer, na ko police gérer. Yàlla day, malaaka yi dañuy xool bind de ñame.
Daa mel ne sa connexion bi la de.
Est-ce que maa lay ziar?
Delloo ziar vision.
Bàyyi ngeen jàmm.
Sant Yàlla bu wér.
Est-ce que man dama la doon topp.
Dañ ma woowoon. Ay May ma sëñ bi, may ma, dañ ma woowoon, damay eggali rek, may la jàpp si rek ngir Yàlla, may ma, merci beaucoup.
Dëgg la lool.
Awoush, apprenti jéegi laay waxal, pare naa ci Modou Yade, maa ngi ñëw ci apprenti jéegi. Bale nekk apprenti jeeg. Gis nga man Awoush dama koy topp, Awoush rek laay topp, waaye dafa am luy Awoush di def, man duma d'accord, man duma sax yéeg ba di ci commentaire. Am na fii Awoush di dugg, duma fa dugg, mais Awoush xeex bu mu dugg man maa ngi, parce que man moom Europe laa nekk, dara safuma procureur rek, mënuma def dara. Man damay wax nii rek, xale bu yor téléphone am di wax nii rek. Bàyyi leen nekk apprenti jeeg, rawatina nga nekk Sénégal, yoroo say waa kër yoru avocat dafa cher de.
Fii nii rek avocat di nga jël ay 3000 euros, 4000 euros, loolu rek jënd na terrain.
Billaay.
Am yoroo leen te maître El Hadj Diouf dafa sonn. Ah, yéen pauvre yi, yéen moo tax maître El Hadj Diouf nekkul milliardaire. Ku ne rek mu défendre la. Maître El Hadj Diouf sonn na ci loolu, dimbali leen ko mu noppalu. Yaa ngi dégg, yoroo leen, bàyyi leen tooñ, tooñ baaxul, nekk apprenti jeeg. Waa Adji Mass moom lan moom problème am bii savon génnul de, famille savon génnul, yeete la. Gis nga Déedéet, déedéet, duñu génn enregistré.
Dangaa gis kenn génn ne daf koy masaw.
Dégg ngeen, famille savon, famille dañoo rëy, bu ma kenn enregistré. Waaw, merci. Awoush, Adji Mass na ma Yàlla baal, bi muy xew benn xale xewul. Yaa ngi dégg, Adji Mass bu gëmoon boppam tey, barki dinaa Muhammad laa la wax, Adji Mass bu gëmoon boppam tey dépassé na fii. Mais xam nga dunguru ak topp nit ak di nekk apprenti nit, loolu baaxul. Moom sumbulu apprenti, sumbulu bu njëkk la woon, dañ ko fa. Yaa ngi dégg, mu jógee foofu dal ci savon. Yaa ngi ni défendre ko, dañ ba sa ñi saaga sa ndey bi nga génnee, xale yi di la saaga, te ki la doon saaga foofu ko nga koy saaga, mu lay saaga, moom nekkul Sénégal, yow yaa ngi Sénégal. Léegi procureur day tere saaga, baleen nekk apprenti jeeg, ngeen di taf photo jàmbur yi, di leen saaga nday, di wax wax ju ñaaw. Yée ngi dégg, loolu baaxul, dañ leen di dugal. Maam Jaay Savon millionnaire la, kii nii nu mu tudd woon sax, keneen ki millionnaire la. Xeexu millionnaire ak milliardaire yoonu pauvre nekku ci, rawatina nag pauvre ba nga xam ne mbaxal keccax lay lekk, sombi lay naan, kinkile baa lay ndekkee. Yërëm leen seen waajur yi, ngeen yërëm seen bopp. Procureur léegi bëggatul kuy saaga. Ñi ñëw ci réew mi ñoo ay xad waa Xadafi ñoo ñëw ci réew mi. Xadafi ñoom, dégg ngeen, premier ministre ku sell ki lañ koy wooy. Ba leen saaga, saaga baaxul. Jomaay bëggul saaga, Ousmane Sonko bëggul saaga. Te leen saaga yi fii, ku fi saaga dañ lay jàpp, nga ngeen nekk apprenti jeeg.
Ku fi saaga de ci kaso bi ngay deewee.
Di
Trois visions, ñëwal.
Maa lay ziar.
Ñooy sant Yàlla bu wér.
Ba pare.
ASTD, man dama la doon topp ay jamono di la suivre.
Dëgg la.
Ci jamonoy Ousmane Sonko bi, nit jël na sa photo jox ma ko, man na ma defal émission nga jàkkaarloo kii nga xasal moo ko, parce que li mu doon doxalee neexul ñu. Yaa ngi may dégg baax a baax.
Ba pare nag.
Ma ne man lu jëm ci yàq deru nit xalaatuma ko def ci liggéey, ndax su ma ko doon def kat heure bi yor naa ay millions. Yaa ngi may dégg baax a baax.
Maa lay dégg, waaw.
Kon su ma sañoon affaire Modou Yade bii, su ma sañoon yow xaw ci reculer tuuti, parce que doon waaw Yow xam nga xamul tax ma wax la loolu dama la koy ñaan, xamul tax.
Man duma ci wax ci la nag. Arrêté leen ñi may woo, arrêté leen, la moo tax ngeen may woo?
Xamul tax loolu. Yow sa jëm bopp du donte yow jàkkaarloo nga ak moom, waxtaan nga ak moom ci live, yéen ñaar yéen a ngi. Mais gis nga Modou Yade moom moo la gën a xam man la kan. Te tey jii nii may wax ak yow, boo ko defoon live léegi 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 nii, woowaat ko ci kaw live bi, man sama jëm bopp ma taal sama caméra, bu nee ma jàkk, man sama jëm bopp Modou Yade day génn live bi.
Ndax lan?
Sama compte TikTok bi boo ci duggee, sama numéro téléphone man mu ngi fa.
Dëgg la.
Waxantuwuma nag.
Mais lan moo tax su ñëwee gis la day génn live bi?
Mbàkke, sëñ Abdou Karim Mbàkke, woo ko nga ne ko duggaatal ci live bi, mu ta mën naa taal sama caméra rek man ba mu xool sama kanam, man foofu laa yem.
Non, damay laajte rek lan moo tax bu yëgee muy def.
Gis nga Modou Yade bi Bis boo ma jëlee ci suuf dinaa la wax yow sa jëm bopp, yow looy yow sa jëm bopp.
Mais ñamal ñu fii tuuti ñu dégg.
Xam nga la moo tax bëgguma cee sori.
Waaw, ban modérateur mooy invité?
Modou Yade du ay Modou Yade nag, Modou Yade du ay caaxaan, na taal caméra am.
May ma tuuti, vision, may ma tuuti. Ban modérateur moo invité? Bugguma lii, nit bu deful demande bu leen ko invité, parce que xamoo leen ci lan la nekk. Sinon dinaa dindi yéen ñëpp seen modérateur. Ban modérateur moo invité? Trois visions, ñëwal. Lii mooy lan?
Trois Vision, ñëwal waxal.
Yaa ngi may dégg bu baax a baax.
Maa lay dégg, waaw.
Soo paree da ngay dugg YouTube nga tapé 3M Vision si jëmmi boppam, man nga suivre samay émission. Modou Yade xam na ma bu baax a baax a baax a baax a baax.
Léegi ci respect rek, ci respect, mon frère Modou Yade mu ngi nii di la déglu.
Na taal laay fam. Waaw, na taal laay fam, na wane caméra am.
Mi ngi nii di la gis, taal na caméra wa.
Waaw. Modou Yade, xamee nga ma?
De dew da nga doon dem, danaa daw daw ma, maa ngi ni.
Dama lay laaj sa diggante ak sa borom, ku la tegal kaamir nga war ko. Yow Modou Yade, xam nga moo tax xamoo ma yow?
Barke alxuraanu ko dem, xaw ma la ndax ñaaw nga, ñuul nga, soof nga.
Modou Yade.
Barke Alxuraan xaw ma la.
Yow Modou Yade dama bëgg nga déglu.
Barke alxuraanu ko dem xaw ma la. Doomu xaraam nga, doomu xaraam nga, ñuul nga, ñaaw nga, loolu laa xam ci yow.
Déggoo li ma la wax. Yow yaa yaay di wax léegi sa ndal bu ngand bi, xam nga bu baax li ma lay wax.
Dama ne xaw ma la yow, bi ngay duul ay duuli kese yow say.
Yow xam nga dëkk bi naa mboy mboy. Déglu ma
Fan laa dawee? Fan laa dawee? Fan laa dawee?
Damaa bëgg nga nekk nit laa la yàgg sa ndal bu ngand bi. Modou Yade, man du ma sa morom.
Aw si daw na, daw na. Aw
Non, dawoo de,
Da nga may
si daw na.
dawoo.
déglu, xam nga ma bu baax.
Modou, déglu ko.
Aw si xaaral, yow noppi, yow noppi. Teyel micro, teyel micro.
Xaaral, Trois Vision, non, Modou
Non,
Sama micro
dawoo.
non, teyel micro, teyel micro, teyel micro, teyel
kenn du ko tëj, damaa bëgg nga déglu ma.
Non, moo kii Trois
micro, teyel micro.
Amul teg.
Vision, xaaral, Trois Vision, dinaa la jox parole léegi nga wax.
Aw teyel.
Léegi Modou dawoo, léegi wuy ma, Modou dawoo.
Nee na woon damay daw.
Léegi nañ ko bàyyi, léegi nañ ko bàyyi li mu bëggoon wax ci respect rek, Trois Vision, pas manque de respect, ci respect rek waxal, ñu ngi lay dégg.
Kon kay day duul, kon day duul, kon kii duulkat la. Saa yi dañoo mën a duul waaye xam ma génn kii duulkat la. Waa génne ma, génne ma, am na foo dugg de, génne ma, am na foo ma dugal, génne ma. Saa yi da nga leen di toroxal, ñu duul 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 too xam seen kanam.
Dégguñu la de, Trois Vision, dégguñu la.
Yaa ngi may dégg Modou Yade?
Ñu ngi lay dégg, waaw.
Xam nga kii day jëm a dof doflu seen kanam.
Waaw.
Doful jinne jàpp ko. Ñëw na mboy mboy, xam na li ma koy wax. Dem na àll Guinée Bissau bu naan dëkk bu naan Gaabu Saara biir Kumpangoor, moom doful jinne jàpp ko.
Déet, bul diffamer parce que buñ la nee génneel preuve, mon frère.
Ay de dama bëgg nga déglu ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma, ma wax la benn wax.
Mon frère, buñ la nee génneel preuve. Waaw.
Xam nga dafa am lu ma la junj yow.
Waaw.
Moom si jëmmi boppam bu nekkoon nit bu nee ma jàkk, xam na bu baax a baax ci li mu nekk ak ci li mu nekkul. Moom deful jinne jàpp ko. Li tax mu dugg ci laaf bi nag di bëgg a rey boppam, di takk di saxaar, moom ñi muy yàpp man bokkuma ci. Man xam na ma bu baax, day def lu deful jinne jàpp ko. Yaa ngi may dégg bu baax a baax a baax a baax a baax.
Waaw.
Su ma amoon lu may nëbb, du ma jël sama kanam gi taal sama caméra, sama kanam ne fàng. Kon xam nga ni wax bu yegg dafa ko moom.
Dëgg la.
Wax bu yegg dafa ko moom. Damaa bëgg nit ñi nekk nit. Gis nga Modou Yade bii nii dafay yabaate, dafay yabaate. Gis nga dafa am loo xamante ne gars yi ñu ngi koy bayal fii.
Waaw.
Modou Yade xam na ma bu baax a baax, day jëm a dof dof loo ngelam bu ngand. Bis bu may
Mais xam na la si naka, si naka leeralal ñu lan na la la xamee.
léegi nag damay noppi. Xamal la moo tax may noppi.
Waaw.
De fii laa ko wax, yéeg na, tàkk na. Man ak moom dinañ toogaat te dinañ wax, te man dinaa la jël suuf.
Non, parce que xaw ma am na fit na yéeg, mu yéeg taal caméra wam di la déglu.
Waaw, parce que bi ma dé, waaw, xoolal, parce que dafa ma gis moo tax mu patiné.
Léegi yow vu que moom yéeg na, léegi yow dañuy wax, léegi yow dañuy wax yéen ñaar fan ngeen xamante ak lan nga ko gis muy def.
Wuy ma, wuy ma, xaaral. Waa léegi wuy ma. Waa léegi ma ni moom dafa patiné parce que patiné tax mu tàkk di saxaar, parce que dafa foogoon ni keneen kuy wax leneen ak leneen moo ci yëg.
Mais yow waxagoo ñu dara di, mon frère, waxal.
Man su ma waaw, mais parce que moom laa bëggoon mu toogaat ci laa fi may wax mu di ma tontu. Comme que nag moom daa wàcc te moom si jëmmi boppam yéegaatul bay wax bay tontu, kon naa wàccaat. Bu ma gisaatee léegi mu yéegaat ci laaf bi léegi léegi léegi, ma yéegaat léegi léegi, man ak moom ma am benn question bu ma ko laaj, moom mu tontu ci. Bis bu koy weddee moom si jëmmi boppam ma am lu ma ko wan.
Non, déglu ma, ma wax la benn affaire. Xam nga yow dangaa am loo xam, yow bul xaar mu tontu la parce que mbir mi dafa nekk ci yoon. Boo ko laajee benn affaire te bugg la ci tontu, dalay naan carrément duma la ci tontu. Léegi yow bu fekkee dangaa, parce que boo wàccee bu yëgaatee boo defee demande duma la jël parce que waxoo fi dara. Dañuy waxante dëgg, mon frère.
Waa léegi ma ni askidi, xam nga yow sa jëm bopp yow dafa am lu ma la junj sànq.
Ma def la demande ba nga jël ma ci kaw.
Wala ñëpp ñu ngi lay naan waxal waxal waxal.
Waaw, da may déglu, da may déglu, da may déglu. Man dama laa jël def la demande, saraxu la ba nga yégal ma ci kaw. Dëgg la wala du dëgg?
Dëgg la, dëgg la,
Xam nga man xamoo ma.
dëgg la,
Te lii nekkul ay montage, nekkul ay sosalaate.
dëgg la.
Man xam nga nee naa la yàgg naa laa suivre. Kon c'est la première fois kon ma def demande yow ci sa live.
C'est vrai.
Wax bu yegg dafa ko moom. Te dafa am loo xam ne tamit dañ ko wax. Dañ ne am na loo xam ne même boo ko xamee sax ci yoon nga ko war a waxee, mais waroo ko waxee fii. Dëgg la wala du dëgg?
Léegi yow dem nga si yoon.
Du cadre ngir dem ci yoon.
Cadre lan la?
Merci beaucoup. Boo paree man ak yow dinañ déggante, jël ma ci suuf. Li ci des nag du ay waxu kaw. Modou Yade, wasalaam.
D'accord, merci beaucoup. Moom sax mi ngi ree, moom sax li muy wax ay reetaan la koy def. Yéen ñëpp ngeen Modou Yade de, yéen daal Modou Yade seen nooy neex ngeen ko def. Li moo tax bu leen di plainte du leen baal.
Soxna si, ziar naa la.
New York ñoo ngi lay fay.
Yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla bu wér.
Alhamdulilah. Fi may commencé mooy gis nga copain boobu wàcc. Daf la wax lu leer, ay nit di la déglu. Dene moom bu yéegee dina taal caméra am ba ne la fu mu ko fekk ci live bu duggee sax moom day daw.
Waaw.
Te man li ma gis te li ma gis Modou, mais Modou bi mu yéegee avant waa ji wax xam nga ma kese lu mu ci wax saaga doomu xaraam nga doomu nagam nga nagam nagam saaga insulté daw gën.
Ah mais Modou yéeg na ba taal caméra wam nag mon frère.
Loolu rek dèjà dafa tey xel. Moom bu fekkee ne par exemple moom kii xamalu ko dara wala li muy wax wóoru ko lu Modou daw, Modou na toog ci kaw nekk ko loo ma xamal waxal ku mu wóol boppam.
Mais moom lu ko teree dem police, lu mu xam ci Modou mu wax ko.
Non, du question dem police, du ku nekk moo mun a dem police naan li ma xam dama koy wax.
Non, dama lay wax benn affaire. Gis nga man mii su ma yéegoon ci benn live nit commencé ma saaga, du ma saaganteeg moom, damay wàcc.
Déglu, xaaral ma wax la.
Loolu mun nañ ko tuddee daw wala ñu tuddee ko leneen.
Mais Modou moo saaga waa ji, saagawul de, Modou moo saaga soxna si. Xam nga yow da nga taal live bi, mais ñun ñëpp ñu ngi seetaan, ñi ci suuf sax ñu ngi doon déglu di seetaan encore. Modou moo yéeg saaga, mais waa ji saagawul Modou. Yaa ngi comprendre? Te Modou bii may Modou bii bu fekkoon ne par exemple moom ku saaga ñu tëj la, Yàlla xam na ne nii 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 prison lay nekk. Parce que man yàgg naa ko seetaan muy saaga ay doomu aadama. Dem na ci live bu Abdou seen ministre, yow saaga na ko kii, astafurlah, Abdou dem na ci live bu Abdou saaga premier ministre Ousmane Sonko, saaga waa kër Lisa ci kanamu Modou, saaga Lisa Tine.
Abdou saaga premier ministre, non loolu amul de.
Yàlla amul lan mike audio bi nga ne amul, man maa ko enregistré nga ne amul. Soxna si yow bul atee noonu, man du ma waxee nga ne amul. Saaga waa kër Lisa ba pare tourné waat ci kanamu Modou, bu dee xam na fi Lisa Tine nekk mun na ko wax ci kanamu Modou yaat boobu. Ñëpp di seetaan.
Kan Abdou moo wax loolu?
Abdou moo wax loolu noonu, ñëpp di seetaan.
Mu ne lan? Waaw, mu ne lan?
Mu ne xam na fi kii nekk, fi di saaga leen dina maanaam saaga ñëpp ba pare ne maanaam xam na fi Lisa Tine nekk. Abdou mu wax loolu ci kanamu Modou boobu noonu. Modou yaat mu ngi may dégg, xam na li may wax. Abdou moo ko wax ba man may commentaire ba Abdou instant bi daf ma bloqué. Ci lendemain bi laa yéeg ci live am saaga ko comme man bu ma saaga dama la damay tourné waat saaga laa ko def moom Abdou ci jëm boppam. Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Nit bu fekkee ne par exemple da ngay joxe cër, cër da nga bëgg ñu jox la ko, yaa war a njëkk a joxe cër avant tout. Modou Yade moomul Sénégal. Modou Yade li nga xam ne ay këru Almadies, kër xawma fan ak fan. Boo demee biir Dakar ay ñamuy xas sànq naan ay saretu mbaam ak ay nangam, boo demee biir Dakar ca biir ville ba ñu nga fa yor ay kër yoo xam ne par exemple waxuma la dara, mais seen photo sax mun na jënd kër Modou. Ñamuy xas léegi waa Réfane googu muy xas naan ay lu ne mu wax ko mooy loolu noonu. Modou na xam boppam, mais bu mu jéem a humilier la waa Réfane, bu mu jéem a xas waa Réfane, na xam boppam. Lu muy yor lu ne ñu koy yor lu ko raw fuuf ñooy fi muy xas te génnuñu waxuñ ci problème bi. Modou bii yeeg fii xaw ma danga ko gëm xaw ma gëmuloo ko. Modou nee na bi muy dem voyager Jom laaj na ko mu ne, laaj nañ ko mu ne moom avion la jël. Tourné waat dem si live Abdou boobu bu jëm boppam jour boobu noonu, nee na bi muy dem oto la jël. Loolu ñaari wax yu bokkul ci benn voyage. Gis nga Modou Yade, defal très très attention soxna si ci problème Modou Yade, parce que Modou Yade képp ku ko défendre, ku ànd ak moom dina daaneel. Magam dof gi nga ko wax noonu sax, maa ngi dégg nga wax ak moom ci affaire de dof, mu koy weddi. Demal YouTube, magam wax na ko. Magam bu góor nee na
Loolu man dama
Waaw, déglu ma expliqué la. Magam bu mu bokkal benn te nee na mooy kilifaam, mooy lépp, taxaw na ci biir YouTube bi, boo demee fekk ko fa, nee na Modou Yade si jëm boppam defoon na ba moom mu jël ko yóbbu ko, wutal ko médecin, wutal ko koy faj ba pare wutal ko gardien spécial mu koy garder, mu koy fay chaque jour 5000 francs. Boppam boobu muy wax naan bu ma toog xaw ñu xaaj ma di la ko woon te gisoo ci benn leget. Am na benn mbokkam bu ne daanu na ba yuur gi génn ci vidéo boobu noonu muy wax ak yow noonu, benn mbokkam wax na loolu noonu.
Mais yow mon frère, dama la bëgg a laaj benn affaire, vu que yow suivre nga loolu noonu yëpp.
Loo may
Ñooñu ñëpp li ñu wax déglu ko, man dafa am loo xamante ne dafa lëndëm sama bopp.
Muy lan?
Li ñu ne xale, mais kan moo may woo appel normal nii? Wóor na ma ne ki may woo mi ngi ci live bi. Li ñuy naanee genre c'est pas la première fois xale bi di dem.
Waxul, Modou moo ko créé pour manipuler sénégalais, mais day dul, waxul dëgg. Gis nga ñun ñu Non, attends, attends, déglu ma expliquer rek.
Non, si respect, s'il te plaît, si respect.
Moom li mu sosal doomu jaambur boobu noonu dem yàq deram ci koo doon sëyal mu jural la doom.
Ay la la.
Loolu noonu déjà, par exemple yow mii di jigéen sax dalaa war a metti, parce que tey soxna si bu fekkee da nga am jëkkër, tey jii nit ñi dofuñu. Man tey su ma amoon sama soxna tey mu jëkki dem te gisuma ko, xaw ma fu mu nekkee, dem te dem gi Tuubaa la demee, nga dem ba réew maa woo yaayam ji rek réew maa mu ñëw feeñal xele bi andiwaat ko, te yow xamoo fu mu nekkoon, sa xel dañ njëkk a ñaaw ne kii kat kon ci góor lay dem, affaire yooyu noonu. Kon kooku boo taseeg moom doo retourné waat dem di ko jéem a récupéré waat.
Am kiti
Ala yow.
10 000 euros laa soxla, 10 000 euros.
Waa tëjal sa micro ba kii pare, xaaral.
Yaa ngi comprendre?
Non, si fa rek c'est 10 000 euros laa soxla.
Awus.
Xaaral ba kii pare.
Waaw kay.
Tëjal sa micro.
Waaw kay, bugguma benn problème.
Yaa ngi comprendre?
Benn maa ngi tëj sa micro. 10 000 euros, 10 000 euros, 10 000 euros.
Waaw, baax na, tëjal sa micro bi rek yow.
10 000 euros. Yaa jongo ma nag boobu sàkkar Yàlla. Dëgg la.
Awus, man damay wàcc de.
May leen ma, damay si damay wàcc. May leen ma, man tegum ne tëjuma ay micro toog di damaa.
Waa Modou, xaaral lalal ngir Yàlla, xaaral lalal, xaaral, dañoo nekk ci benn cas, xaaral rek s'il te plaît.
Awa awa na tëj na tëj awa maa am lu ma la ñaan, na tëj micro am, déglu ma ma wax ba pare nga jox ko parole.
Awus, Awus, ki woote woon fii woo naa ko
Waa
Sama wax la bëgg a yàq, sama wax la bëgg a yàq.
ba ma ne ko man la Modou Yade damaa bloqué.
Loolu noonu muy wax
Te Sénégal la yoo ñeme Yàlla, barke Alxuraan, mosuma gis lii man.
Yàlla ma
Dalaa woo New York.
Man maa ko woo.
Modou Yade, Modou Yade, man maa maa
Modou dalaa woo New York.
Non, waxuma kii de, kii woo ki yéegoon di fen fii laa wax, dama ko woo ba ma ne ko man la Modou damaa bloqué, day fen.
commenté ci sa live
Sénégal dañoo bëgg kaaman ba fen lay def.
Mooy ki yéegoon ba taal caméra wa.
Waaw, xaar ma numéro.
Ay waay. Kaa bi critique na de.
Gis nga kii day manipuler. Boo balaa ngay woon xanaa ci kaw public bii nga waxtaan ak moom, doo daw looy daw booy bloqué, buñ lay woo ngay bloqué. Yow fii ngeen waxtaane, yow yaa daw ci kanamu ñëpp, bu ko ñëwaat fi naan dafa bloqué. Gis nga kii lu mu wax tey bu suba ak li muy wax suba du benn, day wéroo. Bu bëggee mu ñëwaat indi ay preuve yu dul jeex lu Modou Yade muy wax yoo xam ne
Barke Alxuraan karim, woo naa xoolal, xamuma daa yëg fii di xool am a fi wax di fen rek.
lu mu wax tey bu subaa mu wax leneen. Barki Allah ji Fallu Mbàkke, man daf ma jaaxal moom vraiment.
Aja Awus, maa lay encouragé, dégg nga.
Waa baax na, ba ci kanam.
Te xoolal tey damaa xëy def ma dara, moo tax may dugg ci live lii sax waruma man sama bopp.
Dëgg la.
Waaye nag dangaa nekk sama waay, moo tax ma dugg ci live lii. Buñ ko doon wax ci beneen panel du ma fa yéeg.
Dëgg la.
Waaye yow dem da maa la jox te tout le temps yaa ngi ñëw di ma encouragé di xam nga te maanu nga bu njëkk nag réeroon nga, waaye fi toll nii gindeeku nga. Kon nag c'est normal may dugg sa live. Yow di comme ni ngay dugg sama live noonu laay xet dugg sa live. Nit ki bu la joxee cër nga jox ko cër.
Dëgg la.
Waaw, ni fi ma teg rek laa teg, moo tax may yéeg fi man nekk panel bu ne laay dugg de, dañ maa tere lii ma def ni dañ ma kaa tere.
Si si, dafa nekk ci yoon sax, waroo di dugg ci panel bu nekk.
Voilà, moo tax may dugg fii. Léegi nag ñi dugg fii, kuy dugg fii kuy wax ci man na indi preuve, na teg lu leer lu mu wax fii ne
Dëgg la.
Man de li may man moom awa li ma ko wax moo ko wax.
ko yaa ko fekke, yaa ko nangam, amul leneen. Yàlla defal leen jàmm. Jërëjëf, jërëjëf Awus.
Modou moo dina wàcc de, dina daw de, dina daw de, day dem de.
Baax na, ba ci kanam.
Bu ko neexee mu weddi ko, mu ngi may dégg. Moo ne bi muy voyager avion la jël, moo ne waat muy voyager oto la jël.
Mais kii New York, man weddiwuma li nga wax de, man faraluma Modou Yade, Faraluma kaaw Lisa.
Cheikh Tidiane Ka, Cheikh Tidiane Ka mii bi mu defee live bi mu naan da koy plainte moo ko saaga.
Mais déglu ma, waa déglu ma wax la. Déglu ma wax la, ma ne man faraluma Modou Yade, faraluma kaaw Lisa, mais dama ne ku wax comme li mu wax léegi balaa moo wàcc, moom sa waxal na ko boppam. Preuve, xam nga li nga wax nii preuve la. Bu fekkee dafa wax lii ba pare wax leen la, loolu mën na koo dugal. Léegi danga may indil vidéo bi nga xamante ne dafa ne dafa jël oto, nga indil ma beneen vidéo bi mu wax dafa jël avion.
Ay audio la maa moom mën naa ko teg.
Man ci sama jëmm bopp maa koy dugal ci sama page.
Déglu ma.
Mais boo fi ñëwee rek ne ma dafa dugg ci live bi wax lii wax lee te man gisuma ko, day difficile pour ma gëm loolu.
Xoolal. Dama ne la live Abdou bu fekkee seetaan nga ko, moom am na fuñ ko laajee, dañ ko xam nga ban question lañ ko laaj, dañ ko ne yow bi ngay dem am na ñoo xam ne dañuy yóbbaale xele bi. Xam nag la tontoo foofu, dene bu ñu demee ba ci frontière bi oto yi ñëpp dañuy wàcc oto bi. Bu fekkee xam nga jom bi def live, mën naa ko partager live mu yéeg fii jël ma comme témoin. Bi mu ko laajee moom fu mu jëm, bi muy dem lu mu jël avion la ko wax. Soxna si, man du ma tricher. Gis nga Modou Yade mii ak famille Lissa Tine, Serigne Bamba xam na ne ñoom laa yemale, mais nag ci ay caaxaan dafa neexul te dafay métti.
Mais nekk ci ay caaxaan, lan moo tax police bàyyi ko mu dem kon?
Non soxna si, da may déglu. Gis nga man du ma mënul, man du ma koo xam ne par exemple dama neex a manipuler. Man Modou Yade du ma taxaw ne ko yaa rey kii wala yaa def lee, parce que Modou Yade xaw ma Lisa dafa dee wala dafa dund, xaw ma ci dara.
Dëgg la.
Mais tey jii par exemple problème bii bi mu amee, ñun ay innocent lañ ci, yëguñ ci woon dara. Yoon police, papaay xele bi boo ko dégloo ak chauffeur bële mu naan boo ko waxee da ko pelental chauffeur bi saak lu mu la wax du ko pelent. Xam nga chauffeur bi, xam nga kon chauffeur bi fenul.
Non, parce que dafa nekk ci yoon. Loolu bu ci waxee police mën na koo jël si, xanaa xamoo loolu.
Xam nga kon chauffeur bi fenul. Chauffeur bi gis nga bu fenul, gis nga chauffeur bu waxoon fen.
Non, ma ne ma ne ma ne chauffeur boobu Modou Yade mënu cee sori.
Attends.
Xam nga lu tax? Affaire bi dafa nekk ci yoon. Modou Yade bu waxee lu toll ne tarafatal ay ne lu jëm ci chauffeur boobu te affaire bi nekk sous contrôle judiciaire, mën nañ ko fekk ba këram jëli ko.
Waaw, mais chauffeur bi bu ko waxaloon loo xam ne
Man déjà loolu waruma ko woon sax wax. Daf maa rëcc ndax man mii rek mën nañ maa woo ci loolu.
xam nga Modou fayal non Modou fayalul boppam de, déglu ma soxna si. Modou du fajal boppam. Modou bu demoon ci yoon daan ko chauffeur bi daa génn waxal ma lii te nekkul, topp ko ci yoon. Bu fekkee chauffeur bi la mu wax ca yoon ak li mu wax fii daa uute, ci la chauffeur bi amee problème. Su fekkee Modou daa dem di jéem a dóor chauffeur bi, ci la Modou yi amee problème. Chauffeur boobu ni mu gën a di wax noonu, même moom daa nekk ci yoon. Gis nga chauffeur boobu ci suspect yi la bokk. Modou mooy suspect numéro un, number one. Chauffeur boobu noonu ci suspect yi la bokk. Borom kenkaayre bi ci suspect yi la bokk. Mais ñoom ñëpp ku ci nekku ne da ngaa bokk laale ci mbir mi, am rôle boo ci joué. Mais chauffeur bi lam ci joué daa génn leeral lépp. Modou bi mu génnee fii day défendre boppam. Damaa yaakaar ne bu génnee dina ko wax carrément xelet bi ma seet see yóbbu naa ko ba fii, fii laa ko bàyyi wala fii laa tàggoog moom ba tey déggoo ko ci ay waxam.
Mais est-ce que ñoom ñaar gisante nañ?
Mais man li ma naqari lenn la.
Ñun loolu leeruñu de.
Xam nga li ma naqari? Non, dama ne li ma naqari moo la war a naqari yow. Mooy naka nga mën a sëy ak doomu ba pare, naka nga mën a sëy ak nit ba pare nga koy tuum wax ne woon wax ne ko waxal ne ku doon yàgg di dem la.
Billaay nakari na ma, noonu la ma mettee.
Des fois day dem kenn du xam fu mu nekk, di manipuler xel sénégalais yi. Bu ñu ko déggee yaakaar ne xale bu jigéen bi daa nekk jigéen gu jubul, pour bëgg a manipuler xel yi sénégalais yi, nit ñi jàpp ne kooku noonu nit ku bon la. Est-ce que xam nga ne xale bu jigéen man xam naa ko bu baax.
Waaye léegi loolu ku la wax du dëgg.
Barke Seydina Muhammad du dëgg.
Mais yaakaar nga ne instant bi Modou Yade sañ naa diffamer Lissa Tine te police nekk ci enquête bi?
Déggoo ma, déglu ma. Xale bu jigéen bi bu fekkoon ne par exemple moom day def loolu noonu, moom du dem di toppaat ci kawam di yebali mbokkam pour récupérer xale bu jigéen bi, parce que day xam ne du ku baax. Soxna si jël kese boo ko amoon tey ji par exemple muy def yenn yi, Yàlla xam ne doo ko takk. Non, déggatuma la. Modou Yade mi weddi ay magam, magam ne dafa dof, mu ne moom mu ne doful, te magam wax ko de mu nekk vidéo bu nekk ci kii bi doo déggatuma la de soxna fii ne dafa dof mu yóbbu ko hôpital. Vidéo bi mu ngi ci internet, man lépp lu mu lay wax ba duggee ci YouTube bi gis ko. Magam bu góor taxaw na ne Modou dafa dof mu yóbbu ko hôpital.
Dem na ba gardien la ko wutal di ko fayal journée 5000, jot faa joxe 150 000, jot ta mot un mois ñu remboursé ko li des. Magam moo ko wax. Modou Yade boo waxee dina la dofu dara dalu ko. Ku weddi say mag.
Téléphone moo tax yéen a may dégg normal ah.
Waaw, ñu ngi lay dégg, waaw.
Loo wax New York?
Ma ne la Modou Yade bi nga xamante ni par exemple taxaw na ci mbirum voyage, mu wax ci ñaari wax yu bokkul, tourné waat magam boo xam ne mooy
Mais ñaari wax yu bokkul yooyu ñun dégguñu ko parce que gisuñu vidéo buy wane ne ñaari wax la wax. Xam nga man mënumaa affirmer loolu parce que bu ma yóbboo ci yoon dañ may laaj ana vidéo bi wane ni que Modou Yade dafa wax ñaari wax. Xam nga mënumaa ne ci live bu Abdoulaye yéeg ak ci live bu Jom wax lii wax lële, dañ may tëj. Xam nga dañ may tëj. Maire ki ñu jàpp tey, maire boobu noonu ay diffamation la def, genre wax yi la wax ba ni ko jàppee tey. Man duma toog fii di wax yu loo xamante ne day neex sénégalais yi ñu may jël di ma dugal ci kaso bi, duma ko def. Gisuma ko, dégguma ko. Boo ma indilee vidéo nag buy wane ni que dafa dem ci live bi wax lii, dem ci live bële wax lële, boobaa dinaa mën a jàpp loolu. Sénégal dafa am yoon, sëñ bi. Ibrahima Ndoye foowul, kaful, reetaanul. Une deux mu sous mandat dépôt la, une deux mu garde à vue la. Du mën naa fekk de dëgg laa leen wax, du ma wax lu leen neex, xalaatuma ko ci sama àdduna. Man des choses à faire au Sénégal, du ma toog fii di wax lu leen neex, xalaatuma ko. Loo xamante ne gis naa ko ak samay bët wala ma dégg ko ak samay bët, dinaa mën a taal sama live bi, tiimale leen audio Modou Yade bi, tiimale waatal leen audio bi ne la lii la wax fii, lii la wax fële. Mais kanta ay dégg naa, foog naa, yaakaar naa, dëgg fa neex Yàlla duma ko defal kenn. Nii ngeen def Adji Mass ba ñu tëj ko ci kaso bi. Maire Aminata seet bu bees la, moo kër kaay wuy Cheikh Ahmed mi ngi na ca kaso ba. Yéen a ngi toog fii di wër yeneen live yoo leen di wax. Man boo leen may wax da ngeen may wax loo xamante ne dafa concret. Su ma leen bëggul woon yéegal ci live bi di leen déglu, mais pas ay dugg na ci live bi wax lii, dugg na ci live bale wax lee. Indil leen ma ay preuve.
Soxna si.
Waaw.
Maanaam li ma la wax nii, kuñ ci tëj amul kenn kuñ ci mën a tëj. Li ma la wax nii.
Ah,
xam nga ne li ma la wax déglu rek. Man dama ne la Modou Yade man maa ko dégg ci làmmiñam te moom sax weddiwu ko, te ñi koy défendre weddiwuñu ko. Jom bi koy défendre xam na ko, leer na ko, wax naa ko ba mu ne moo ko wax. Modou Yade taxaw na fii ne 7 millions la fere ci Lissa Tine, ba mu neex ko mu taxawaat ne 5 millions la ci fere encore, da ko wàññi.
Yow New York
bi ma laajee jom bi ma laajee.
Mais ma
déglu ma déglu rek.
Man maa la wàccee parce que yow da ngay diffamer. Man taluma ku ma porter plainte, taluma ku ma yóbbu ci yoon. Soo amee preuve muy audio wala muy live enregistré, ñëwal nga tegal ma ko ma déglu. Mais boo fi amul preuve ñëw fii naan wax na ko, weddiw ko, dugg na fii wax na fële, man doxuma ci loolu. Manipulé wu ma de, yow mi yaay manipulé, ndax doo fi yéeg naan ma dugg na ci live bi wax lee, dugg na ci live bi wax le, waxoo fi dara. Su ma neexoon ma ne Cheikh Tidiane mii dugg na ci live Modou Yade baalu fa ak, wala ma ne colonel Babsi mii gisoon naa ko ci live bu xaw ma kan mu fay saagante ay ndey. Su ma andiwul preuve bu ma colonel mii damay tëdd. Yéen da ngeen di foowee justice, da ngeen di foowee justice de. Colonel ñëwal.
Ziar naa la Awus, mbaa yaa ngi am tawfeex. Non, man dama yem sa live bi, yem fii 3M Vision mooy waa ji wàcc sànq di wax ak Modou Yade. Ginnaaw ba ma ci yemee, mais xam nga Awus, gis nga nit il faut nga jël say responsabilités, surtout moom Modou Yade laay wax. Problème bi dafa nekk problème boo xam te ni dafa concerner sénégalais yépp, intéressé sénégalais yépp, ñu yàgg ci topp di bëgg am fan la dëgg bi féete. Est-ce que xam nga combat bi sénégalais yi di mëne? Man su ma nekkoon place Modou Yade maa ciy jiitu. Live yii muy taal di wax du matin au soir di ngandal ak rëy rëylu, daf pancarte bu mag ci ginnaaw ne justice pour Lisa Tine. Dama bëgg ñu gis Lisa Tine, bu fekkente ni ku set wecc la, bu fekkente ni li muy wax yépp dëgg la ci moom, amul dara lu mu ci jote, lu mu ci laaleeg lu mu ci takke. Je pèse bien mes mots. Waxuma laale na, waxu na, waxuma takke na, mais dama ne man étant ci place Modou Yade mii, loolu mooy nekk sama première mission ci biir TikTok. Mais du question nekk fii nii di def yii muy def, di dof doflu ci kaw sénégalais. Modou Yade doful, jinne jàpp ko, xam na li mu bëgg, xam na li mu bañ, xam na fi mu bëgg a jëm suba.
Donc nag 3M vision bi wàcc, li mu wax dafa clair. Dafa ne Modou Yade na taxaw ñu jàkkaarloo man ak moom, ma laaj ko ba xam xam na ma. Ba mu ñëwee dafa taal caméra ne ko Modou Yade xam nga ma. Moo xaste ak a saaga. L'insulte nag c'est l'arme des faibles. Nit boo amee argument am loo défendre sa bopp, nit nu mu mënti toll ci kaw live bii. Tuumaalee fa ngay satalee sa der. Mais Modou Yade mënuñu ko tuumaal ci kaw live, 3000 et quelques personnes nekk fi di seetaan, mu wàcc ñëw naan woo naa ko, wax na ma lii wala fan la jëlee numéro waa ji. Dèjà mu ngi dugal boppam di wane que ni di confirmer ni xam na waa ji. Fan la jëlee numéro waa ji alors que mu ngi toog ci kaw live ne xamul waa ji, yéegaat ne woo na waa ji. Waa donc am na yoo xamante ni Modou Yade na génn ci li mu ne. Réew mi nag justice dafay am, ñu ngi suivre lépp de près. Yii mu nekk di dof dof lu ci kaw sénégalais, yaakaar ni justice mu ngi def liggéeyam de, te tôt ou tard li war a feeñ dina feeñ, li war a leer dina leer. Fii amul ay mystique ak yi kenn xamul. Gis nga problème bi, man famille bi contacté nañ ma ci ay 1 million de fois, wallahi azim, ba ci ñi nekk États-Unis mbokk Lissa Tine yi, ba ci ay papaay Lissa Tine, mais musuma ci nangoo wax parce que xam nga lu tax? Dama gis ni fu mu jaar yépp te amul solution. Xëy na problème bi nekk na problème bu complexe boo xamante ni dafa dépassé sax suñu justice. Kon du ñun liveurs yi ñoo réglé, parce que problème bi yàgg nañ ko dégg, jaar na tës, jaar na xalaas, mu ngi ci YouTube bi, jaar na fu ne te amul solution. Solution nag kenn rek moo ñu ci doy, mooy justice su réew mi, te am nañ ci ñoom confiance. Actuellement nag problème bi ni problème Fallou intéressé woon sénégalais yi, noonu la intéressé sénégalais yépp. Dafa jot sëkk nag pour ñu xam ana fan la dëgg bi féete. Famille Modou fa famille Lissa Tine sonn nañ pour dire vrai. Xam nga tey bu la leeroon aw kii dee na, da ngay dem dëjal ko chaque àjjuma nga defal ko ay ñaan. Mais li gën a metti ci àdduna mooy sa doom xamoo dund na, xamoo dee na, xamoo ci lan la. Ka mu doon seel déjà nit ñi di njort wala nangam, mu ngi ci panel yi, nekk ci live yi di ngandulu, di def ay vidéo comme si moom affaire bi am ni yëngalu ko, alors que daf ko war a yëngal. Nit ku conscient bu la lii dalee da nga war a wax dëgg fa Yàlla, yow en personne nga jóg porter combat bi, mais pas façon bii muy doxalee. Soit amul conseil wala dafa am leneen lu mu bëgg. Lii dafa mel ni sax day naqaral famille Lissa Tine. Moom Modou Yade nag laay waxal, dafa mel ni kuy naqaral famille Lissa Tine parce que ni muy doxalee ci réseau yi rafetul benn yoon. Ku ko ci encouragé yaa ngi koy encouragé ci erreur, ku ko ci encouragé yaa ngi koy encouragé ci loo xamante ni vraiment du lu rafet. Na changer comportement, magum jëmm la, du xale bu ndaw. Lu mu yaakaar nag Yàllaa ko ëpp doole ak lu mu mënti yaakaar ci bi. Lu muy complexe complexe, ku ci war a wax da ciy wax, ku ci bëgg a wax da ciy wax. Gis nga justice bu deful liggéeyam ci yenn situation yi nga xam ne dafa yegg ci place publique bi, jeunesse bi ñooy dafa, ñun ñooy defal suñu bopp justice.
Déet.
Problème mu Fallou bi nag.
Bul faa dem colonel. Man dama laa bëgg, sama frère nga. Bul waxee nii justice di la woo. Ibrahima Ndoye faawul de.
Man ragaluma ko ma woo Awus parce que xam nga lu tax? Man nekkuma ci dara lu illégal, du ma diffamer nit, du ma wax lu may dugal. Ba ma dalee wax yàgg na, kenn musuma woo, kenn musuma convoqué, kenn musuma def dara, parce que xam naa fi may yem te damay mesurer samay parole. Fii laa nekk Sénégal, tukki yu ma dew ma fenn, donc xam naa ni may demee ci lépp loo xamante ni dama ciy dox. Mais problème bi Awus, nañ waxante dëgg, ñun ñëpp dañoo soxla xam ana fan la dëgg féete pour que ku nekk nekk ci jàmm. Modou Yade nag bu dee am ngeen ak moom kii, ngeen waxtaan ak moom mu xoolaat comportement am, doxalinam yi rafetul de. Awus di la jaajëfal bu baax a baax, damay julli tàkkusaan, dinaa la revenir. Jaajëf.
Merci mon frère, kontaan naa. Ay man di ngeen ma woo, ay dimbali leen ma ngir Yàlla, di ngeen ma woolu di yéen a ngi diffamé de. Alvin ñëwal ci respect rek nag, Alvin, s'il te plaît.
Waaw, mbaa du photo bi moo la tiital moo tax nga ne ci respect?
Non.
Pourtant noonu lay tiitalee Modou.
Non, dama la Non, waxal.
Noonu la koy tiitalee. Xoolal dakaa dóor nii rek. Ouais.
Mais pourtant yéen la def Profil nag Alvin.
dara nag. Non, parce que problème bi moom mooy yow par exemple mën naa ne comme na laa ko mën a waxee, comme loo xamante ni mënatul ñàkk, comme dem na ba nga xamante ni léegi lii moo fi sës, voilà, lii moo fi sës, moom la, moom moo tax mu def ko, mais defu ko par propre gré. Bu nekkoon loolu ba ñuy njëkk, bu fekkoon photo bi kese comme yow li nga wax noonu, su fekkoon photo bi moom amoon na yéene def ko, kon boobaa ba ñëpp jógee ci Lissa Tine, kenn ku wax si Lissa Tine wala ubbi panelam du la woo di la menacer, wala mu woo la, wala mu kii la dugg sa panel di la menacer. Est-ce que dégg nga ma?
Yow Awus, nañ waxante dëgg. Je veux yow nga déglu ma attentivement. Aussi nga segg sa
Déet, waxal ak Sénégalais, wax ak man de, waxal ak Sénégalais.
Waaw, non, segg sa xel. Non, parce que nee nga yow bëggoo ko diffamer, ah.
Maa lay dégg.
C'est pour cela que man ma bëgg man ak yow ñu waxtaan ci loolu.
D'accord, waxal.
Awus, man munuma man par exemple yow ma lay yónnee xaalis chaque mois. Toog ba benn jour ma préféré yow nga ñëwal sa bopp. J'espère que vous m'entendez très bien.
Ñoo lay dégg bu baax, waaw.
Mais yow ba nga ñëwee, ba nga fexee ba ñëw, bi ngay ñëw nga def le tout pour par exemple yow man ma fayal la 20 000 francs yu la jëlee sa dëkk andi la ba man fi ma nekk. Awus, man su ma la mënalee loolu, xanaa yow Awus booy ñibbi war naa la war a mënalaat beneen 25 000 wala beneen 30 000 boo ñibbee ba yegg sa kër ak guddi gi. Vrai ou faux? Jigéen nga.
Danga maa laaj ma tontu.
Waaw, je vous demande, yow su ma la fayalee 20 000 francs nga jógee yow
Léegi ñun lu ñu leer ne Lisa, d'accord, léegi ñun lu ñu leer ne Lisa yegg na ci Modou Yade, parce que loolu Modou Yade leeraluñu si, police leeraluñu si, ñun benn version rek la ñu dégg, wax dëgg fa nekk Yàlla.
Mais moom moo ko wax en personne. Man xam na ma bu baax.
Modou.
Moom moo ko wax en personne, na yëg. Moom xam na ma bu baax, moo ko wax en personne ne carrément man maa ko jël yóbbu ko ba garage la wax, waxul sax ay kii de, ba garage ma yëkkati 100 000 francs jox ko. Xanaa nag nañ waxante dëgg, koo mën a yëkkati 100 000 francs jox ko, xanaa nag mënal nga ko ci dindil 20 000 yu ko delloowaat ba ci dëkk ba. Man li may wax ragaluma ko, moom na yéeg, moom moo ko wax. Te loolu noonu vidéo yi mu ngi yooyu noonu ñëpp mu ngi ñu denc.
Yow da ngaa yëg bu ñu waxee loolu. Ah Alvin.
Rien que rek parce que non, parce que instant bi nii benn téléphone bii nii laa yor. Moom moo tax mun
Mais léegi soo coupé soo coupé mën nga ma yónnee vidéo boobu.
Naa la ko lijjantil ci kanam su ma coupé ak yow de foo jaar naa la envoyé vidéo bi tamit. Yow it vous me promet que ni bis boo ko tegul yow it.
Non, boo ma ko yónnee sama page laa koy dugal.
Non, mais boobaa da nga ko war a wan, da nga war a taal sa live. Man xamal laa bëgg nga taal sa live, nga génne, nga taal vidéo bi, ñu dégg ne moom moo wax ne jub na ko, mu jox ko 100 000 francs yi, mu jël garage, mu jël oto. En tant que taxi tes.
Alvin, yaa Yaa may dégg?
Waa, déglul, waaw.
Boo ma yónnee vidéo bi ngay wax nii.
Waaw.
Instant bi ngay wax nii man gëw ma ko.
Waa, dama ne la. Waa, déggul li ma la wax.
Mais boo yónnee vidéo bi, ni ma taalee sama live nii, noonu lay taalaatee sama live, teg preuve bi ba pare dugal ko sama kaw, te loolu ngeen bëgg.
Ok, man loolu laay bëgg. Boobaa nga taal ko, moom mu toog, moo boo ko mënee invité nag ba, mais bu bëggul ñëw tamit moo xam, parce que bëgguma ci loolu. Sénégalais yi laa bëgg ak yow mii nga xamante ne xamoo ñoom ñu xam li mu.
Léegi yow Léegi yow Alvin, man fayaguma sama live. Léegi wàccal nga lijjantil ma vidéo bi léegi léegi léegi, ma toog di la xaar, may naa la 10 minutes nga lijjantil.
Non, doo ma may minute, déedéet. Preuve nga soxla, preuve nga soxla. Doo ma may minute, doo ma may. Yow fexeel ba yow preuve bi ma la wax, man ma andil la ko.
D'accord, léegi yow ñaata minute nga bëgg ma may la?
Vero ou falso? Vero ou falso? Preuve bi ma preuve nga ma nga soxla, dama lay andi. Par exemple bu naan la kii, dañ naan la andil preuve, man ma dem dajale samay preuve ñëw andil la ko.
Ñëw andil.
Te soo moytul ma andil la yeneeni preuve yu bokkul ak preuve yooyu noonu, te bu baax dama lay wax nga kii ma la koy dàbbali.
Andil, dinaa taalaat sama live, nga def demande, ma yéegal la, ma teg li nga ma yónnee lépp.
Voilà, boobaa loolu bëgg naa ko.
D'accord, léegi demal nga seetaan vidéo bi, maa ngi lay xaar.
Léegi. Wa non, bu doo ma dàqee nii, lu tax nga may dàq nii?
Man kay dàquma la.
An kay, yow loolu la wóor na yow soxlawaatoo yeneen preuve.
Dangaa yore yeneen preuve instant bii nii?
Déggoo li ma la wax? Waxuma la fi Modou Yade moo dàq saaga fii kuy saaga, te moom mu ngi tëjaate nit ñi di saaga, ñi koy saaga mu ngi leen di tëj, te ñun ñu ngi ak ay saagaam.
Non, xam nga day compliqué. Soo waxee ma wax, dañuy naan man damay jëlal part Modou Yade, te jëlalu ma ko part. Man dëgg laay àtte.
Non, parce que Déedéet, yow da Dëgg, non, non, yow mënoo àtte dëgg. Da nga naan damay déglu askan bi.
Bilaay dëgg la.
Déedéet, yow mënoo àtte. Bu nekkoon loolu kon dossier yi dañ koy ñëw andi ko ci yow Awoush Kitty, mais andiwuñu ko ci yow, dañoo dem ba ci justice parce que moom mooy àtte. Nekkul yow yaay àtte. Yow dañoo ñëw par exemple en tant que tiktokeuse nga toog sa panel ibbi pour askan bi ñoom ñu ñëw li leen jaaxal wala li leen metti wala luñ bëgg a wax ñu ñëw wax ko, yow nga jàllale ko à travers ci sa panel bi ni ñëpp mën cee jot.
D'accord, léegi comprendre naa loolu.
Vrai ou falso?
Léegi ma laaj la benn affaire.
Bon.
Kan la Modou Yade tëj ndax saaga?
Kon Kan la?
Ma ne comprendre naa li nga wax. Léegi dama lay laaj benn affaire. Nga ne Modou Yade moo fi dàq saaga. Léegi te mu ngi tëjaate nit ñi ndax saaga.
Moo fi dàq saaga.
Ma ne la kan la tëj ndax saaga?
Moom taxawul fii nii bërki démb rek la ko, démb la ko wax, xaw ma bërki démb daan ne tëj na la voyante.
La voyante li tax ñu tëj ko, man Modou Yade waxuma. Man xam nga balaa may def vidéo bi, balaa may def live bi, def naa sama vidéo ba pare. Man source bi ci kaw la jóge. Aïssatou voyante, xam nga la moo tax ñu tëj ko? Dafa def incitation de meurtre, dafa ne saaga yi à part la. Rey ji Modou Yade fi mu nekk moom, loolu moo tax ñu jàpp ko, mais du saaga.
Yow Modou Yade waxul lu gën a garaaw loolu noonu li maire bi wax te kenn tëju ko.
Comme lan?
Waxul, ma ne Modou Yade waxul lu gën a garaaw lii nii maire bi wax ko moom en personne.
Ma ne comme lan?
Te moom moom
Nangul naa li nga wax, man dama ne comme lan?
Bari na dégg samay preuve su ma la koy andil naa la ci booleel yeneen ak yeneen, moom moo tax ma wax la ko.
Waaw, man kay nee naa la maa ixaal preuve yi nag. Alvin, man yéen laa àndal de, wax dëgg fa nekk
Voilà, man loolu laay bëgg di dégg. Gis nga lii nii.
Yéen laa àndal.
Voilà.
Man bu leen neexee panel bi mun naa ko taal suba ba ngoon, ngeen di yéeg di wax lu leen neex, mais ci kaw ngeen indi preuve teg ko.
Non, doo ànd ak ñun sax. Non. Déedéet. Parce que moom dalay mere. Boo nee ñun nga faral wala yéen laa àndal, dalay mere te bëgguma mu mere la. Bëgg naa muy ñëw di ñëw di bëggee fii nii comme ni mu koy defee yaataa yumbe, comme que fii ñëw na fii am na jàmm, nga koy waxtaan muy raay xel mi, day yaakaar ne mooy loolu. Te moom gënul muus nit ñi, lu dul gën a dof nit ñi la def. Parce que nañoo xam ay erreur kese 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 moom lay def, billaay wallaay waataalaay. Te moom moo fi dàq wax yoo xamante ne te xamu ci dara. Am na yoo xamante ni gis nga moom moo nekk fii nii rek di bëri di rëy làmmiñ di wax. Ñun ba tey ji ñu ko mosoo dégg. Ah, man de dégguma wala nga gis man ku ma jege wala ku ma xam mu taxaw mu ne ko Modou Yade yow yaa rey wala yow yaa kii. Mais ñun am nañ droit ñun ñu laaj ko ku jigéen ki, parce que moom police bi mu defee kii yom bornage am, moom dafa gis ne téléphone xale bu jigéen bi foofu la fayee. Waaye yow téléphone bi bu fayee foofu, yow nga woo ko, yow moom mu ne te man maa ko waxaat bi gën a dee, moom mu ngi nii te vidéo boobu yor naa ko tamit. Man maa ko wax daan na ko Modou Yade, ma posé ko question, mu ne ma kam moo la wax ne dama kaa woo 14 fois? Ma ne ko waxuma la 14 fois, yow yaa ko woo mu ñëw. Mu ne ma woowuma ko, loolu amul. Vidéo bi mu ma téye.
Parce que tam boobu noonu mu doon fóotandool moo ne xale bi dañ ko woo 14 fois balaa muy dem.
Parce que maa ko doon posé question. Déedéet, ah, ñun Modou Yade
Dégg sama bopp ci live bu déglu ma rek, ci live bu Abdou, kooku tamit ñëw na sama live wax ko comme ni ma la ko waxee ma kenn. Xale bu jigéen boobu dafa ne dafa toog di fóotandoo ak Lisa Tine, gis Lisa téléphone am di sonné di sonné, ñu sonné, ñu woo ko 14 appel, 14 appel yooyu nekkul fi ñu toogee la ko gisee, mais nee nañ police moo leen ko wax.
Waa déggoo li ma la Voilà, déggoo ma ne la man ba tey man waxuma, taxawuma ci wax police daan ne police nee na woo nañ ko 14 appel, mais dama ne moom moo ko woo ba ku jigéen ki jóge fi mu jóge pour ñëw ba moom fi mu nekk. Yow bi muy nekk la moo tax du mës a plainte chauffeur bi, du ko mës a plainte, parce que chauffeur bi depuis combien de temps, depuis 6 ans, chauffeur bi même version lay wax. Un deuxièmement bi, chauffeur bi doful, magum jëmm la. Yow mënoo yàpp nit ñëw di lijjanti man ne ah man damay lijjanti man nu ma delluwaatee sans xott. Man ma ne la carrément sawaay ñëw kaay ma yóbbuwaatal la ko, mu ne ko lu mu guddi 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 yor naa oto, lu mu guddi guddi dama koy yóbbu. Mais yow yóbbu boobu noonu àggul. Te man boo damaa jàpp ne jigéen jigéen laa la waxuma sax góor.
Waxuma la sax góor jigéen, mais góor rek bu ñëwoon ci yow ba yenn heure yi, sa xarit bu góor bu ñibbee, xam nga ne fi muy ñibbi dafa sori. Wax dëgg Yàlla, billaahi, di nga toog ba mu yàgg, au moins balaa minuit wala une heure di nga ko woote la: waa booy, noo mujjee yoon bi, mbaa mettiwul, yegg nga? Mais alors perché lu tax defu ko? Lu tax wootewul pour xool ba xam kii ñëwoon ci man, est-ce que yegg na wala yeggul? Kii jotu ko, mu woo waa këram, diw dafa ñëwoon ci man, wala su fekkee mënul woo waa këram, au moins boobaa dinañ gis ne kat ah moom de bi téléphone bi fayee ci këram, bi mu demaatee fekk ah xoolaat nañ, gisaat nañ am na yeneen appel yu mu ko woo yoo xamante ni boobaa dina confirmer ne dama doon xool ci lu mu nekk ba xam yegg na wala yeggul. Mais dara fii dossier bi dañu am loo xamante ni dafa leer, nekkul loo xamante ni mooy loolu, te moom dafa ñëw gën a éclaircir affaire bi parce que ay waxam boo xoolee ay waxam.
Ah mais dossier bi Alvin nag ñu waxante dëgg, amaguñu si luñ si leer parce que police waxul ñu dégg.
Non, dama ne moom day confirmer ay waxam. Moom moo mën a wax lii nii tey ci live bi, bu subaa mu ñëwaat mu waxaat leneen ci beneen live, wala keneen posé ko question mu waxaat leneen. Dégg moo tax ma wax la ko, gis nga kii nii, billaay wallaay waatallaay, xaw ma de, mais len dong laa lay wax, man ay waxam, barki arxuraan du tax ma dóor sama doom. Billaay wallaay waatallaay, barki arxuraan, parce que man man
Léegi yow mun naa la xaar pour preuve bi tey jii tey.
Du xala du waxkatu dëgg. Te gis nga nit nañ wuy ma, déglu ma, déglu ma.
Waxuma loolu
Nit kuy wax dëgg, balaa nga koy xam, xoolal bëti, looloo gën a dee. Moom buy wax da ngay xam ne carrément kii li muy wax xamul ci dara wala waxul dëgg. Yow kuy wax di raf. Kii bàyyi ma bàyyi la, man ma dem lijjantil la yow li nga soxla.
Mais foofu
Ma ñëw ne la ko dajji, te fexeel ba loolu noonu yëpp na nga ko teg fii nii yëpp.
Ok, maa lay Non, man kay yow rek lay xaar Alvin, billaay wallaay. Même boo ma fekkee may laaj ci leneen sax, mën nga bind commentaire, maa ngi lay gis Alvin Possin, dinaa la yëgal.
Voilà. Te lii nii de C'est pas possible Possin Alvin Pausini sono qui sono io, ok, waaye loo yàq Loo yàq sama tur bi Alvin Pausini wax.
Maa ngi xaar say preuve Alvin. Diffamé rek. Daouda, ñoo ngi lay ziar.
Awus, maa ngi lay nuyu baax di la déggee ah.
Maa ngi lay fay bu baax.
Di nuyu gars yi nekk ci kaw di déglu ak yëpp. Mais am na lu ma ci bëggoon sànni tuuti. Wax dëgg Yàlla, xaw ma kuy Modou Yade, si TikTok bi rek laa ko gisee. Mais gis nga sénégalais yi, il faut ñu bàyyi xel benn affaire, mooy ñun ñu ngi def yenn affaire yoo xam ne ni maîtriser wuñu ko. Yaakaar naa police bu Sénégal ak ñoo ëpp renseignement ci monde bi, bokk na ci ñu ëpp renseignement, surtout suñu renseignement généraux yi, waa DIP FRI. Tey yaakaar naa ne tey bu fekkoon ni tey ñoom ñii ñu ngi suivre kaay, bu fekkoon ni tey jii ñu am nañ lu leer lu ñu war a mën a jàppee waa ji, dinañ ko jàpp. Gis nga, accusé nii dafa doon lu garaaw, mais dafa mel ne ñun dañoo respecté wu suñu procès yi quoi. En fait yow tey jii, yow citoyen ordinaire bi, yow tey da ngay toog si kër, ñu mën la localiser, yow xam li ngay def lépp, mën la fekk jël. Certainement ñu ne nit ñu ngi def benn affaire, wóor na wala wóorul, yow nga ñëw accuser wala ñu naan est-ce que nii justice pour lan? Est-ce que yow imaginel bi da ngay gis koo xam ne Sénégal am na benn cas boo xam nit koo xam ne génn àdduna, ñu jàpp ko, def ko ñaawteef, lakk ko, police découvrir kan moo ko def loolu. Certainement kii bu doon loolu am na, kon jël nañ ko bu yàgg. Kon tey nañu bàyyi xel bu baax, xam li ñuy wax balaa ñoo wax, wala xam li ñuy def balaa ñoo def. Mais jékki-jékki di accuser doomu aadama wala di wax yoo xam ne naan justice pour li. Mais léegi da nga yaakaar ni policiers yi dañuy nelaw, wala renseignement généraux yi dañuy nelaw, wala ñuy renseigner waa DIP dañuy nelaw? Nelawuñu. Mais man problème mooy yow citoyen ordinaire, yow ngay citoyen ordinaire, yow sa jàng sorewul, wala sa jàng bu soree, yow defoo nekk homme de tenue, yow mosoo def enquête, yow nga tëb rek ne non, yaakaar naa ni dossier bi lii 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 kon moom la. Mais loolu dafa yomb. Loolu est-ce que ñeme nga koo def, nga nekk Europe wala nga nekk Dubaï wala nga nekk Asie, ñëw di accuser doom benn nit, nga koy accuser na moo def lii? Boo ko defee mun nañ la tëj à vie, xalaatoo ko sa àdduna. Kon léegi pourquoi pas Sénégal da ngay jékki-jékki rek benn nit ki ñu ne est-ce que du moom, ñëw taal sa live wala accuser ko wala tuumal ko naan ko moom moom la moom. Léegi ana policiers yi kon? Te Sénégal ñaata yoon la nit def crime, policiers yi fexe ba localiser kooku, jàpp ko, jàpp du yàgg 5 jours, 6 jours, ñu def enquête, jàpp ko ak foo munti nekk.
Billaay.
Kon loo xam ne nii ça fait des années ñu xam li ñu xam, ñu def enquête, xam li ñu xam. Kon yaakaar naa ne bu ñu amoon preuve ci moom dañ koy jàpp. Mais nag man li may wax nii, lu tax may sànni sama kàddu mooy ñoo sama kàddu mooy ñiy wax te xamuñu li ñuy wax te maîtriser li ñuy wax, nañ def nànk, parce que yoon mun nañ leen fay fekk jàpp leen.
Xam nga ñu ngi naan justice, justice. Dëgg la.
Ba tey jàpp Nañ kenn tey, am na ku ñu jàpp.
Si, effectivement. Te Modou Yade dafa baax, bu doon keneen la, xoolal mun na plainte ñëpp. Citoyen, yow citoyen ordinaire nga, yow maîtriser wu dossier te ngay Sénégal fii, boo sàccoon balaa 24 heures gars yi jàpp la, nga jaa doomu aadama, nga rey doomu aadama, balaa 24 heures gars yi police ñëw jàpp la, localiser la fi nga nekk, ñu jàpp la, doo génn dëkk bi. Kon loo xam ne ça fait des années police def enquête, nekk ci enquête bi def, yow nga ñëw taxaw accusé ne diw wala ñaar wala yàq nañ, te yow mu doonoo homme de tenue, jàngoo ko, jàngoo droit, doo sax avocat. Ñaata avocat ñoo fa nekk? Ñaata magistrat ñoo fa nekk? Ñaata renseignements généraux ñoo fa nekk? Ñaata colonel, ñaata et cetera et cetera ñoo nekk Sénégal? Kon benn nit war na leen mën a jaaxal loolu. Est-ce que xel nangu na ko?
Nangu ko de.
Xam nga ñi il faut ñuy bàyyi xel li ñuy wax, parce que aussi tamit li gën a grave, da ngay gis ku yéeg naan am naa ay preuve ak yooyu. Yow magistrat bi dem jàng école, génn, renseignement généraux koo xam ne bib la nekk, génn jàng formation, xam ne tey da ngay def naka su dañ lay localiser yow fi nga nekk, yaakaar kenn fu ñu ne la coppet jël yóbbu.
Gaaw gaaw kay.
Waa léegi yow benn nit nekk foofu Sénégal, ñu koy accusé boobu ba léegi ay ñaata at ñu koy accusé, ñu koy accusé, nga yaakaar état sax dina ko bàyyi noonu rek muy dox noonu? Loolu xel nangu na ko? Nit bu ne Yàlla bu bindee doomu aadama pour mu xalaat la, nit da ngay xalaat ne man waa man pourquoi ñun Sénégal, yeneen pays africains yi sax bu ñu amee problème dañuy jël suñu homme de tenue yóbbu leen, parce que bokk nañ ci pays boo xam ne ni suñu armée, renseignement généraux dañoo xarañ. Kon léegi lan moo tax benn nit, benn affaire, benn problème am, ñoom ñu mënoon régler loolu, ñu xam ne lii mooy parce que yoon ba pare ñuy dof dof nekk ci TikTok bi ak nañu moytu. Ku ci moytuwul nag moom di nga dem négocier, moom yow lay tëj.
Lay.
Te lii boo ko defoon Asie wala nga def ko Dubaï, dañ lay condamné à mort, dañ lay rey. Loolu leer na, parce que da ngay ñëw di accuser doomu aadama. Europe boobu ñuy wax noonu, ñu naan justice bi, kenn ñëw fa fekk nit enquête boo xam ne leer wala leer na pare, nga ñëw taxaw naan diw moo rey diw. Da nga ko ñëwee def Europe.
Ci kaso bi dañ lay
Dañu wax ko ñëwee def. Waa léegi loolu man dama jàpp ne bu yàggee, xam nga lu ñu nduróo, dañuy maanaam dañoo ñàkk xorma suñu autorités yi ak suñu armée bi. Man loolu laa jàpp, ak suñu magistrat yi. Man loolu laa jàpp, dañoo leen a ñàkk xorma. Lu mel ne Sénégal, pays de la teranga, yoo xam ne ni tey magistrat yu macha Allah ñoo fa génnee, ay homme de tenue yoo xam ne ni dañoo jeexal. Am na benn histoire bu amoon côté Tivaouane, am na koo xam ne dafa jàpp benn doomu aadama, rey ko ba lakk ko, yaakaar ni dina rëcc, mais 24 heures lañ def enquête, jàpp ko.
Dañ lay jàpp vite fait.
Bu vite fait. Mais loo xam ne at bu at la, ñaata at la problème bii déglu nañ ko tës, ñaata at boobu ba léegi muy dox soxlaam, di wàcce ay conteneur, di jaay jaayam, jàpp ñaamur. Yéen ngeen ni asaan na ci moom naan non, il faut ñu jàpp ko tëj ko. Si ban raison ngeen ko teg ak ban noo woote? Même bu woote woon, jëlal ko oto, jëlal ko taaj. Ji nga loi preuve la xam, yoon preuve la xam. Tey jii man mii fi ma nekk, bu ma defal lu yoon, tooñ doomu jàmbur wala dóor kenn, balaa ngoon gars yi fi mu mënti nekk rek may localiser, jàpp jëm yóbbu. Saatuma nag nga faatal doomu aadama. Léegi il faut ñu respecter suñu justice bi quoi. Xam ne ñu Sénégal dañoo yom ay homme de fort, justice bu fort lañ yor ay policiers yoo xam ne ni ñoo dàq enquête ci monde bi. Afrique bu amee yenn problème yi wala kii, Nations Unies bi dañ leen di jël, di leen yóbbu, di leen détaché, ñuy dem foofu ci guerre yi, def di enquête, di def di affaire everything. Kon tey loolu ñun bu ñu ko amee Sénégal, il faut ñu xam valeur justice, xam valeur homme de tenue. Mais yow citoyen lambda, sa jàng sorewul, nga taxaw naan non, yaakaar naa am naa preuve, non moom moo ko rey, justice pour lui. Balaa nga naan justice bi da nga xam nuñ demee. Nañu moytu quoi, parce que moytu.